Salaamaaleykum mbokku internet yu IYAT TV, ñi ngi leen di nuyu niñ koy defee jamono bu nekk. Ñëwati nañ ci jàngat yi nga xam ne dañ ciy ànd ak Serigne Modou Astou Mbacké. Ñu ñëwati fii seet si ko ngir waxtaan ak moom ci actualité fii réew mi toll, te mu nekk ci zone boo xam ne vraiment ñu ci bari jàpp nañ ne réew mi fi mu toll ni daal lëndëm na lool. Dañuy bàyyi Serigne Modou su ko defee mu nuyoo, waaye tamit def benn introduction boo xam ne bu yaatu la ci actualité balaa ñuy ñëw ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Bisimilah Serigne Modou.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Fallou, maa ngi leen nuyu baax, di nuyu technicien bi nga àndal, di nuyu mbooleem ñi nga xam ni ñi ngi ñu topp ci seen bii di IYAT TV, ñu ne ci biir réew mi ak ñu ne bitim réew. Ah, bu loolu weesoo itam, comme noonu nga ko tàmbalee rek ci sa biir wax, waaye wala ñoo tàmbali dina am lu ma jàllale loo xam ne yaakaar naa ñu bari jotaguñ ci. Waaye oto Cheikh Bara Ndiaye moom dañ ko taal. Xawma nag ku ko taal ak ki lu mu ko taalee ak lu tax mu taal ko ak taal bi fu mu ko teg, waaye en tout cas daal oto bi moom tàkk na, moom tàkk na, taal nañ ko. Ci loo xam ne itam ñu ngi ko taal ci guddi gu sori, guddi gu sori, c'est-à-dire mooy vers 3 heures jëm 4 heures du matin. Oto la boo xam ne itam man xamoon naa oto ba, parce que oto ba am Mercedes la, oto bu weex. Yaakaar naa waxuma coût bi mu ko jëndee, waaye jàpp naa ne moom 20 millions yi teg na, 20 millions yi teg na, jàpp naa loolu, parce que keroog bi ma koy waxaale, fi mu toog di ko waxaale ci téléphone boobu, maa moom ñoo bokk toog. Après nag laajuma ko loo jëndee oto bi et cetera, waaye xam naa ne oto bu seer la. Beneen bi ci dolli ko, dégg naa am ñu koy critiquer ne maanaam moom daa waroon a toog, wututoon a toog ba waxtu wi ak fi mu toll di dugal di bàyyi oto ci mbedd mu fi fanaan. Déedéet, oto bi sama oto man mi ngi nii ci mbedd mi la fanaan, oto bi keneen ak keneen ci mbedd mi la fanaan, oto yi foofu mu dëkk itam seen oto ci mbedd mi la fanaan, te oto boppam dong lañ fa taal. Kon du problème mu oto bi dafa am insécurité moo tax ñu taal ko, wala borom oto bi moo sàggane oto moo tax ñu taal ko. Déedéet, dañ ko li tax ñu taal ko, man dama gëm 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 ne moom taal la boo xam ne ay noon rek ñoo fa jaar, ay noon ñoo fa jaar di def lu mel ni loolu. Nag wajadnaahu fi sirati nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fekk naa ko ci dund, fekk nañ ko ci dundu yonente bi. Xam ngeen ni daana am ñu daan taxan di dem buntu këram di ko fa taal. Ba dégg ngeen tabbat yada abi lahab wa tabba ma axna anhu maaluhu. Abu Lahab mooy ki nga xam ne day jóg ngir taal mbir. Boo demee ci njàng la arab, lahab lahabin jooju mu daari maa nga ci am yetalahabu, nga dégg naan wal xal bu yetalahab, maam xol ba ma ngay tàkk. Kon nga xam ne ñoom daan taal ay mbir ci kanam kër kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Si yonent bi am na ko mas a yongaan bëgg a taal këram. Bari na yoo xam ni yu kenn yu ñu misaal la ci démbi nit ñi. Suñu borom xam-xam yi ñu jiitu woon itam, wala suñu mag ñu baax ñu jiitu woon, taal nañ seeni kër, ñi taal nañ seeni warwaay. Ngeen demee Pire, xaale Amar Fall jàngale jàngukaayam bu mag ba dañ ko taal, tubaab yee ko taal. Kon loolu maa gis ne ay noon rek ñoo ko def. Ay loolu maa ngi ko ci wax ne ko fasbir sabran jamilan, muñal te muñ mi na nga ko rafetal. Ndax li tax muñ mi mat a rafetal mooy loo xam ne la ba muy ñëw indaalewu ko, lu ko dab rek la. Te it lu ko sut, lu sut lim ñàkk daan maam dana ko dabaat ci kat ci dundam, incha Allah. Ah, bu loolu weesoo itam, sëñ Fallou, gis naa ni maanaam jëmmi actualité sénégalaise fi mu toll nii, réew la moo xam ne dama li ma ko yaakaar ma réew la moo xam ne day mel réew mi daal amatul ci ay loxo yu mu nekk. Réew mi daal mi ngi ci mbedd mi rek, mu mel ne daanaka ko njëkk for rek mi ngi ci mbedd mi. Mooy réew su eggee ci ay nombre yu bari di xëy di dee, ak ku leen mën a rey ak nu ñu leen mën a reyee, c'est obligatoire ñu bay enquête, parce que nit bu deewee dee naturel sax normal na ñu dem yut ko médecin ba mu bind certificat de décès, wane ne kii kat mort naturel la dee. Parce que loolu loi yi dañoo tere ne nit kenn amul droit suul ko te médecin néewul dee na ba bind wane ne dafa dee. Lii it moo tax mu dee. Bu dee dafa dee ci dee boo xam nit ñi dañ ci am ay doute sax, war nañu def autopsie. Bu ñu defee autopsie sax, war nañu def ay enquête. Waaye ci dee yoo xam ne yii def nañu autopsie, autopsie révélé na dañ leen a rey, dañ leen dóor ay bal, nit ñi ne cell ci loolu yi. Yegg na ñu jël ay ñu du jeex, ay 400 personnes ñu am prisonnier leen, te ñëpp a ngi ci réew mi nag di ko gis, di ko dégg, te ma Samba waxu ci, ma Demba waxu ci. Te saa suñ xëyee di woote jàmmi réew mi, te jàmmi réew jooy woote joo xam ne yow xam nga ne jàmmi réew ci kenn rek la nekk, muy ndey ji réew wala njiitum réew. Ndey ji réew nag bu fekkee ne moom la jàmm ne ci loxoom, te moom musibam Sénégal waxtu wu ne daanaka Yàlla moo nu dimbale, waaye waxtu wu ne Macky Sall kos almet gi tekki essence bi, lu tee mu tàkk nag lañ xamul ñun, waaye waxtu mu def ko, ndax waxtu nag muy def loo xam ne ña koy def ci yeneen réew la leen ciy fekk lu nit di gis na doon, waaye du doon lu muy dégg. La Haroun Rachid waxoon Naqfuur ca leetaram ba bam ko ne.
Haruna Rashid malikul arab, buuru arab bi, li may xalaat mooy li ma lay wax mooy alal yi ngeen jëlewoon suñu réew, delloo leen ko. Jigéen na la ko jox, te jigéen moom xam ngeen ko ci ak doy dem ko manquem. Ñu noté ay góor ñoo fi ne, delloo ñu suñu alal, wa ilaa bu dul loolu yi maa ngi ñëw fa sayfu baynanaa wa baynakum, xeex rek lañ xara def ci ay jaasi. Ba ko Haruna Rashid doon dafa wax ne min abdillah Haruna Rashid ila Naqfuur kalbi ruum. Ne ko mi ngi jógee Haruna Rashid, kilifa jullit yi di jaamu bi Yàlla, jëm ci ku ñuy wax Naqfuur, nga xam ne au lieu que mu wooye ko malikul ruum, waaye kalbi ruum la ko wooye. Kalbi ruum xam ngeen ne mooy li ñu la mooy wolof yi wax maanaam dawkat, maanaam dawkat, dawkat, voilà, xam ngeen li ñu ci wax ak kalbu, xam ngeen ko. Mi ngi jëm ci kalbi ruum. Sama jawaab day ñi ma lay tont mooy looy gis, looy gis la, waaye doona an tasma, du doon looy dégg, looy gis la doon looy dégg. Kon Macky Sall na ko wóor na réew mi day réew moo xam ne ximaayatullahi ji nga xam ne moo fi ne moo sàmm réew mi, waaye moom sàmmatu ko, jéemul dara ngir sàmm ko, jéemul dara ngir sàmm alalu réew mi. Bokk na ci rek dialogue bii muy woote, dialogue la boo xam ne dialogue bu nii la, nga xam ne du dialogue, ay wuruj la, du dialogue, wuruj la. Li tax ma ne wuruj la mooy in APR benn yoon laa mas a xam ne man yaay nañ ma ci kaw débat, parce que dañu ma mas a wax ni ma ñoom, wala dañu mas a wax ne ñu Khalifa Sall ak Barth ay système bi lañ ngeen ànd ak yéen ñoom, loolu la ñu mas a wax. Parce que Ousmane Sonko dafa daan défendre loolu. Khalifa Sall tey ji ana ku leen mën a waxal ne Khalifa Sall moo tey yàq liste Yewwi Askan Wi? Ana ku mën a mimal ne Khalifa Sall moo tey fexe ba Ousmane Sonko doonul député? Ana loolu kan moo ko mën a justifier? Loolu laay laaj. Parce que tey ji bu fekkoon ne Ousmane Sonko ma nga assemblée, affaire bi ni mu demee du nu demee. Bu fekkoon tey moo jël seen groupe parlementaire, ni muy doxee du nu doxee. Kon ñoom lii luñ waaj la, luñ waaj la mooy système bi ñaara bu ñu demee ba gis lu jógee fi ngir màbb système bi, mën nañoo séddalikoo ngir maanaam jéem a éviter lu egseegul. Éviter lu egseegul ma xam ne Ousmane Sonko force politique la boo xam ne suñ ko duggul, c'est-à-dire mooy njar ko, njar ko, maanaam su def ko soowum kàcc. Soowum kàcc mooy soow moo xam da ngaa jël am ndox def ci, boo ko njarul, bu wéyee di soow mën na laa néewal doole. Pour man loolu moo nekk seeni position ba tax ñu séddalikoo ñaari xaaj, ñu ñëw féete ak moom. Féete gi ñu féete ak moom dem ba gis ni maanaam jëmmi système bi ñu bokk ñoom mi ngi menacé wu ci seenu njàppandal ñoom. Bu ñuy jàppandale ku jóg ngir xeex système bi, dañoo gaaw mobiliser wu waat, wala ñu wax remobiliser wu waat, daal di delluwaat, dajaloo waat, doonaat benn. Léegi nag seenub dajaloo ci dialogue bi, lenn rek moom, lenn rek nga ko expliqué mooy ñi bokkul ci système bi, wala mooy population wala askan wala lambda bi nga xam ne moom lañ daan jël ay rongañ ñoom di ko siime seen cere, moom lañ daan teg ay taxes ngir di dund vie de luxe bi. Ñu gis jenn waaye génn ci seen biir di combattre loolu yi ba combat bi nar a réussir, ñu ne nañ dajale force bi ñu am, combattre ko, combattre ñooñu ngir nguur gi ñu soxla ak ni ñu soxlaa di not nit ñi ak di leen utiliser mën a continuer di wéy. Ñu génn ci ki ci bëgg a boole population yi, génn ci ki ci bëgg a indi aw doxin bu sobre et vertueux, comme ni ko Macky Sall daan waxee. Moo tax nga dégg Macky Sall ne la Barthélémy naan Ousmane Sonko bu ñëwati dialogue bi mënu la nekk, wutul du nekk candidat, du nekk candidat, du nekk candidat. Te loolu lu mu war a rus la, lu war a rus la mooy moom Ousmane Sonko. Waxoon naa ko nag sëñ Fallou bis, nee naa fii Ousmane Sonko nii muy appuyer Barthélémy Dias dafa ëpp, du yoon. Buy wuy ji ab procès bu ñu koy yow ma ànd ak moom ci mbedd bu ñu koy sànni ay grenade lacrymogène, na def attention. Tax na mbir mi am na fu muy tàmbalee, waaye am na it fu muy yem, te doomu aadama loolu da nga koy xàmmee. Wante bi danaan def maanaam mépp mbir mu mën a doon, bala ca daan dugg dana xam la mu cay duggee, ak bu ca bëggee génn it na mu cay génne. Sëñ bay jax daaw naan bul di gaaw a dugg ci mbir, bul lu gaaw a génn ci mbir. Gaaw a dugg la muy bon bon, gaaw a génn moo ko ca raw. Kon bu fekkee ne ñoom dañoo dikk ci biir système bi, organiser seen dialogue nag, dialogue bu ngeen seetloo le 30 lañ ko fixé, nee nañ loolu mooy damaa defee ne mooy lañ naan finalisé, waaye dialogue nañ ba pare, parce que dëppoo nañ ci war a waxtaan, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci la ñu war a waxtaan. Kon dialogue nañ ba pare. La ñu fay dialogue nag mooy ñoom nu ñuy def ba seeni candidature jàll, ak nu ñuy def ba candidature Ousmane Sonko du jàll. Lii mooy seeni waxtaan ñoom. Population bi nag, yéenay xool mbir yi, ndax da ngeen di wéy, ndax bu njëkk mënuñ leen woon a ñàkk nax bu njëkkoon, ndax ñi fi nekkoon ñëpp ñu daan naxe lañ. Moo xam naxa gi ñoom dañ cee dëppoo ni ñuy def ba nax leen, wala dëppoo ci ni ñuy def ba nax leen. Bien sûr, Senghor nekkoon na fi, Abdoulaye di ko opposé. Malgré Senghor doon naxe, Abdoulaye Wade doon naxe, waaye ñoom ñaar wuute gi ñu wuute woon mooy nu ñuy def ba nax leen. Senghor laa jàpp ne fii la war a jaar ngir nax leen, Abdoulaye Wade na ko dafa fii la ñuy jaar ngir nax leen. Malgré nag ñooñu man yemale woon Abdoulaye Wade de mukk. Abdoulaye Wade du ma ko yemale ak Macky Sall.
Du ma ko yemale ak Senghor mooy Abdou Diouf. Moo leen gën 100 000 yoon ba gënantuwu leen. Waaw, malgré nag soreewut ak ñoom ci doxalin, waaye da leen a gën ba gënantuwu leen. Ba tax mu gën leen mooy Abdoulaye Wade nekk na fi, nekk nga fi nekk, su àndutoon ak ay nit ñoo xam ne seen bopp lañ gëm, seen bopp lañ gëm, seen bopp lañ xam, te luñ bëgg seen bopp maanaam danañ yóbbu fu ñu bëgg a dem, maanaam danañ yóbbu fu ñu bëgg a dem. Mooy am na ci yoo gis fi Sénégal en tant que infrastructure moo fi indi, waaye nag moo fi indi maanaam citoyens yi ni ñu amee distance ak maanaam ki nga xam ne ab politicien la, alal yi ni ko politicien yi accaparé moo ko fi indi. Am d'affaires yi aussi ni ñu amee alal ak nit ñi gën a ñàkkee loolu moo ko fi indi. Waaye seen moom moo fi indi nag démocratie bu ñuy wax, ndax keroog bu leen yaakaar ne M23 dañuy wax ne maanaam ñun ba ñuy xeex nii naan na lañ, déedéet. M23 yonent bi muy def xasatu Uhud, bi ñu tegee seeni plan de stratégie de guerre, Moustapha ci xalaatam daf ni man su ma sañoon ci sama xalaatam bopp dañuy toog ci Madinatu Munawwara xaar yéefar yi bañ ñëw, buñ dikkee ñu xeex ak ñoom, parce que booba ñoom dañoo programme, dañoo waaj ñoom yéefar yi. Saxaaba yi ne ko ñun dey Moustapha bëgguñu loolu, li nu bëgg mooy danoo bëggoon ñu jóg dajee jeeg ñoom, fu ñu dajee ak ñoom defante ak ñoom ba mu neex. Fekk xasatu Uhudin li problème mooy xasatu Badrin dafaa jaar, ba mu fa jaaree saxaaba yi def benn volonté boo xam ne am nañ ndam, ñi demutoon nag bëgg a dem ñoom, dégg nga, ñi demoon it bëgg a demaat. Am ci ñoo xam ne sax yegg nañ ci dajji xalaatu yonent yi ba naan ko sax ñun danoo defe ne dañoo yéenatul aljanna. Am na ñu yegg di ko wax loolu fi ne, am na ñu yegg sax di ko wax ne ko ñun, am na ko yegg ne ko man boo nangut a génn dëkk bi xeex man xam naa ni may def daal, xam naa ni may def. Am na ko sax ku ñëw ba ne ko man boo nangut a génn dëkk bi gedd naa samay soxna ba baa ngay génn dëkk bi. Insisté naa nañ toog ci dëkk bi gaa yi bañ.
Waaw.
Bi ma xamee ne ñii nii lii ñu teg seen tànk mënuñ ci arrêté parce que wasaawirhum fil amri gisoo rek la. Loolu yàlla ay mbiri gaar la, xaaw ñu diisoo ci. Mu teggi wuñ digal yonent bi de, yonent bi bu leen julli leen dañuy julli laa julli ci xalaat, waaye lii moo la nañ waxtaan. Waaye moom lii la am comme xalaat. Dernier moment yonent bi ndeysaan waaj bi mu waajee am sax benn lansaar bu nelaw, mu dem di ko julee, mu ko julee ba denc ko ba ñibbisi. Saxaaba yi yeddante ne ah da yonent bi yàlla bi tey diñal nañ ko lool, xam naa lii ñu koy def la gënalu ko. Sus bi nañ dem fommloo ko ñu toog ci dëkk bi xaar bu ñëw ñu xaar ak ñoom. Sus bi ñu dikkee fekk yonent bi sol bu mu ko ngam ba pare ba jël jaaseem kay di ko raxasal ak di ko weexalal Sayyidatuna Aïcha. Mu ne bàyyi bi Babacar dugg na ko ana yonent bi, mu ne ko yonent bi mi ngi ci biir. Ah, ñu ne ko nañ ko gis. Yonent bi ñëw na leen bisimilah, ñu ne ko nañ tawa toog jëfe sa xalaat. Yonent bi ne leen déedéet, ab yonent kay bu xasee sol boobu mu geeram day geer ba baa yàlla di att diggam ak noonam. Mais ba mu génnee da ca am defet, defet bu metti boo xam ne defet boobu mosu ko am ci dundam. Bañam sax ci la ko ñàkkee, ci la amaw jàll ba ñu suufam bii nii ci la ko ñàkkee, ci la ko ñàkkee. Kon moom Sonko bu ñuy wax ne dafa daw ngir dem làqatu ci Casamance, déedéet, dafa dem wuti sécurité ci ay bokkam. Sécurité yàlla dafa wax na ngeen koy wut, udxuluu fi salmi kaafa, jàmm ji da ngeen na ci cob bax dugg bu ci ko kenn génn. Yàlla nee na fu sécurité nekk nekk leen, fu mu nekkul jóge leen fa. Wattaqoo fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. Mu doog cee bokkam, ay bokkam itam ñëw def la saxaaba ya defoon. Kenn du ko wetti. La saxaaba ya defoon lañ defoon, naxri doona naxri. Maanaam gars yi bu ñu lay rey, d'accord, mën naa nekk de, waaye bala ñu laa rey nañ ñu rey ba pare, nga xam ne bu histoire lay nett dañ naan ñii de bu ñu essayé gutoon kii duñ ko rey. Loolu lañ amoon comme kii. Saxaaba yi ba ñuy bala bokkoon na ci moo gisaatam, saxaaba yee bëgg a gas xandaq, malaaka ya far ngaarew ko yàlla. Xandaq mooy pax bu mag. Xasatu xandaq bi yonent bi waxaatee ci xandaq ne kon buñ génn nañ toog ci dëkk, saxaaba yi accepté loolu yi, dañoo gas ay pax yu rëy ngir aare ko dëkk bi, ngir ku ko bëgg a jéggi ci armée bi doo ko man. Noonu la Salmaanul Farisi yu joxe woon. Ñoom itam Sigicoor ay garab yu mag lañ dagg teg ci kaw endroit yi nit du mën a jàll ak seeni pexe. Ba jàppoo naa ne yàlla far na leen ci loolu yi. Mooy li leen seeni journaliste doon waxal naan leen ay mandat dama nekk, seeni communicateur traditionnel dina ko waxal, ay seeni professeur des droits ak ñu kenn xamul. Te ñooñu day ñoo ëpp responsabilité Macky Sall ci mbir, ndax Macky day mooy nekk jusqu'au bout de def li muy def di digle. Yaa ngi dégg? Waaye mënoo fexe ba mu yëkkati ci aw làmmiñam di wax daanaka, wala lu mu ci wax ak a néew. Nit ku ñàkk fayda, ñàkk fayda, ñàkk fayda, doonu dara, yàq sa bopp ba alal di dugg digg di la commandé. Alal di la commandé, ngay génn ci télé kab rajo di wax loo xam ne wóor na ne lii musibam réew la, lii na lii musibam dund la, musibam dee la.
Nga di ci insisté naan mandat d'amener, mandat mandat d'amener, mandat d'amener boobu, bi ñu demee ba xam ne ñoom doonu luñ mën a réussir, dañoo santaat seeni journaliste, santaat seeni professeur de droit, santaat seeni communicateur de traditionnel, ñu nekkaat naan waaw, léegi mën nañ ko àtte par contumace. Comme question bi nga laaj léegi, def naa foofu lay tolloon, muy mbirum àtte bi. Ñi seen àtte, avocat yi Ndeye Khady Ndiaye ñëwuñu, avocat yi ke ñëwuñu. Bi kay dikkee, ndeysaan, soxna la soo xam ne toll na diggante sori lool. Loolu rek wala na leen a jàngal lu bari. Tollu diggante Ndeye Khady.
Waaw.
Ndeye Khady, jamono bi Adji Sarr di ëmb, ñoom ñaar ñoo ëmbandoo. Ndax Adji Sarr bi mu wax Ndeye Khady ne ko damaa ëmb, booba Ndeye Khady dafa ëmb. Te Ndeye Khady am na fi doom ba ëmbaat, bay waaj a amaat doom, te Adji Sarr amagul doom. Xam nga loolu doy na waar. Boobu ñoo ëmbandoo woon. Ba mu ne ko damaa ëmb, booba Ndeye Khady Ndiaye mi ngi ci ëmbam moom itam, di dem hôpital ak ñëw. Booba Adji Sarr it mi ngi ci kër Ndeye Khady Ndiaye, moom ëmb moom itam. Ndeye Khady Ndiaye am na fi doom ci diggante bi, ba tollaat fi diggante ba soriwaat, ba àgg na ne am nañ 8 weer te ñun gisaguñ biirub Adji Sarr. Loolu moom yéeme na lool, mu mën a nekk. Xanaa kon ëmbab imaamu Malik la ëmb. Kon imaamu Malik de ëmb nañ ko 3 at. Xanaa ko ëmbab yaay suñu waa ji imaamu Malik la am. Kon moom ëmb na 3 at. Ba yàgg mu ne ëmb ma, ba yàgg mu ne dama doon caaxaan. Léegi nag atte, sëñ Fallou, balaa jaar ci yoon, da ngay xool maanaam la sos atte ba lu mu doon. La atte ba lu mu doon mooy atte bu mu mën a doon, borom xam-xam dañu ne loolu règle générale la boo xam ne ñëpp a ci dëppoo ci ñuy dox ci droit, mooy tuhmatun bila bayyina wal bayyinatu ala man ittaha. Dañ na accusateur bi accepté nañ mu accuser ku ko neex ak ci façon bu mu ko neex, waaye obligation la ci moom mu indi preuve yi wane na ki muy accusé ci li mu koy accusé dëgg la, ne li mu koy accusé moo ko def. Fi ne ki ñuy accusé du farata ci moom sax mu fexe bay wane ne man def na ak defuma, parce que yow mi def, nit ki def, nga xam nit ki rey nit, réew ma ko génnewu ko ci, xam nga la.
Waaw. Waaw.
Te rey gi mu ko rey, wéral gi ñuy wéral ne moo ko rey, fi ne loola man loola fi ne moo ko cay téye. Xam nga defuma taxul kenn mucc, ku xas def defuma taxulaa mucc. La lay téye mucc mooy ki ne yaa def, fexe ba nga def, fexe itam bañ xam ne yaa def. Bu fexe bañ xam ne yaa def, yow defuma téewu la te taxoo see gën. Moo tax ñuy wax présomption d'innocence. Nit ki ak lu mën a xew nga ñu ne daa def, yow mi koy enquête jàppal ne defut, te di ko ñaanal ne bu Yàlla bu mu def li may wër itam Yàlla moo gisee ci moom. Soo demee ba réussir loolu yi, amaana boo gisee soo koy àtte di nga ko teg ci yoon. Omar ibn Abdul Aziz dafa am bis am benn boo xam dafa xëtt sariya, dafa naan sàngara, ñu war koo dóor 80 yar. Ñu ko ci Omar, mu jàkkaarloog Omar, commencé xas Omar. Omar daal di mer, mer lool. Bi mu meree na gaa yi yóbbu leen ko ngeen dóor ko, ba gaa yi bëggee duma, mu naa ne baleen ko, bàyyi leen ko, bu ko kenn def dara. Bi mu demee ñu ne ko moom yaa faqiha bani Umayya, moom faqihu bani Umayya dañ ko maanaam ku déggoon fiq la. Ñoo ko li tax nga bàyyi waa ji te tegoo ci moom daana Yàlla? Mu ne leen man jamono bi ma ne nañ leen ko dóor, booba man nekkatuma ko tranquille daal. Booba mere naa ko ngir li ma koy wax, te yëg naa ne itam yéene naa koy dóor. Kon su ma ko dóoree, dóoratuma ko ngir atto ko, dama ko dóor ngir dabo sama bànneex ci tooñ gi mu tooñ. Moo tax ma bëgguñ jox ko liberté ba ëllëg su ma nekkee à l'aise comme ça, bu defaatee lu mel nii dinaa xam ni may def, dinaa xam ni may def pour àtte ko. Ñoom àtte bi soxla nañ ay preuve. Certificat médical lan lay wut ci ab dossier? Lan la ciy jariñ? Li tax ba ñuy wote viol ñu ne faaw ñu am médecin, da nga war a taxaw ci lu leer ngir teg ko. Moo tax ñu jël ko encadré ko ak i loi ba mu nekk lu sévère ci ñoom. Mooy amuloo droit itam di ko ci waxloo wala nga ko ciy defloo lu dul ne da nga ko indi ak avocat mu toog. Avocat ku xam droit, spécialiste droit, mu mën a wax ak moom ci loolu. Voilà. Léegi bi ñu ñëwee ci médecin bi, moom nee na kii kenn violé wu ko. Ñamu nekkandoo ñoom ñépp nee nañ kenn violé wu ko. Léegi nag lii, sëñ Fallou, su amee loolu, pour man baatum non lieu lan moo ko dugal ci droit? Loolu non lieu li ko dugal ci droit mooy la muy teg te doon mooy juge bi wër na maa wër a wër a wër luy tax ma xam ne Adji Sarr wax na dëgg ba sonn gisuma ko.
Waaw.
Adji Sarr mi daal waxul dëgg, loolooy non lieu.
Waaw.
Man maa toog ab gendarme am benn enquête bu muy def. Xoolal, pour enquête bu maandu, mas naa la ko nettali, enquête bu maandu.
Benn jigéen boo xam ne dafa loxo bi daa damm. Waaye bi loxo bi damm, benn góor, xale bu góor la jàppanteel. Moom ñaar dong ñëw na ci kër ga. Loxo bi damm, xale bu ndaw si ñëw ne gendarme: man kii dafa ma bu ma daanu damm. Xale bu góor bi ne ko ba ma ko mu daanu damm. Moom dañoo dafa commencé coow ak man, jékki-jékki ak escalier yi bàyyi ci boppam damm. Gendarme bi wut na ay témoin, wut ay preuve ba sonn, mënu ko am. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mu ne leen: jóg leen ngeen dem. Gis nga bi muy dem, gendarme bi muy woo commandant bi, bu commandant bi ne ko: ana kii bi? Kii mu ne ko: waaw, man daal wër naa preuve sax awuma ko. Man xam naa ne sax moo ko def, loolu laa wax. Xam naa ne sax moo ko def parce que loolu yéen wut maanaa. Jékki-jékki daanu damm sa bopp, xam naa ne moo ko def, waaye yéen ci yéen preuve ci lay sukkandiku ba bind ci PV ne moo ko def, loolu laa amut.
Effectivement.
Xam nga, est-ce que seen nga loolu? C'est-à-dire loolu mooy maandu. Malgré moom conscience am, moom gendarme bi, xam nga lu mu ko jox. Kii moom moo ko def, mais conscience dafa doyut ngir àtte nit.
Waaw.
Nit ci ay preuve lañ koy àtte. Waaw, loolu nag damaa defee ne gendarme bi xam-xam bu ko bu mu am ci droit bay auditionné di yóbbu def ay PV, Mamadou Maham Diallo moo ko ci sut fopp, ndax moom mooy seen patron. Te moo ne lii fii gendarme bi jaar ba bàyyi affaire bi mu jàll ne lii du ma ko def, du ma ko defal PV. Lu ko raw ci ay preuve am na ko, lu tax mën a yóbbu dossier bi noonu lii. Mu ne léegi yow chambre criminelle lañ lay yóbbu, kon des yow Sonko ab criminel nga. Ban preuve nga teg ci sa dossier ne kii ab criminel la? Lan?
Mais gendarme bi ngay wax léegi, ça n'a rien à voir ak bi doon def mbir mi.
Très bien, li ma la Waaw, li leen wutale mooy gendarme bi kii moo ko ci gën a yaay.
Ñaari mbir yi bokkul daal.
Xam nga gendarme mën naa def PV sax dem ba ci juge, du tee juge day càmbar.
Waaw.
Juge parfois nga indil ko PV, mu xool PV bam kii du ko doy, mu teg ko nee ne leen: yéen ñaari plaignants yi, wax leen ma dégg.
Waaw.
Sukkandiku ci lañ wax, bàyyi li gendarme wax. Comme gendarme lañ mën a sànni, mën nañu sànni ay xam-xam nga.
Waaw.
Ki ñu mën a sànni ay waxam moom moo nanguwul sax bind lu tax ñuy sànni ay waxam. Sàkka ki nga xam ne moom sañ naa sànni lu mu sànniwut, kenn du ko sànni.
Waaw.
Kon lu kee sàmmonte ci maanaam yërëm nit ki ci aw defaa nga wuñ koy tuumal rek. Lu ko raw pour man juge war na ko am. Parce que gis nga ab àttekat nga war am yërmande di yonte bi, yonte dane anan nabiyyu dahukal xattaal, dane man yonte laa boo xam ni damay rey ci bu ko jaree, waaye damay reetaan ci bu ko jaree. Yàlla da ko wax ne ko law kunta fazzan xalisal qalbi lan faddu min hawlik. Ko ni boo ta daroon kenn du la wër. Waaye Sëñ Tuubaa nee na lahu liinu bi tasdiidi wal bisru bi shatbi.
Waaw. Waaw.
Ne yonte bi aka nooy ci koo xam ni dafa degu ci yoon, kenn ki ba kenn gënu koo jub. Mooy Abdullahi ibn Abbas day jàng alquran, yonte bi di ko dégg muy jàng alquran, yonte bi tax damay juum, Ubay ibn Kaab di jàng alquran, yonte bi di ko déglu, di ko déglu ba mu pare, ndeysaan, fekk yonte day jaar ci wetu këram muy jàng alquran, yonte bi tax di ko déglu, mu neex ci moom. Bi mu jàngee ba noppi di génn kër daje yonte bi, yonte bi ne ko: ah, sa alquran ji neex na, fii laa toll nga di ko jàng, ma dem bay jàll fa taxaw di la déglu rek, mu neex ci man lool. Mu ne ko: doon nga ma déglu? Mu ne ko: déglu naa la kay. Mu ne ko: ay, bu ma ko xamoon dinaa ko gën a neexal, soo xamoon ne yaa may déglu dinaa fexe moom gën a neex. Xoolal googu léwut man te comme dajeel faaw moo lay jëkk nuy si bu wér, day saafaan ka jàmmante ka yàllaaw. Waaw. Comme raay sa bopp nga ànd ak barke boobu mën a jëm, comme daf li ñaan na dootoo joote sàllaaw. Koo kii day xëy na bis am problème ak Bani Xaynixa. Yaa ngi dégg? Mooy Bani Nadir, géerug yahut lañ ko xam, dañoo ne woon ci wetam amoon na ñoom ay pacte tasaaloo. Keroog biñ ko waree keroog, yonente bi dikkee daf na nañ leen rey ba ñu jeex, ku ciy góor nañ ko rey, ku ciy góor te am taxawaayu ndëgër lay nañ ko rey. Gaa yi sikk sàkk mën a gas leen am kàmb, ku ngeen rey sànni leen ci biir. Am déet?
Waaw.
Ñooñu taxaw ne ko: yow doo ñu àtte parce que yow xamuñu la te yërëmooñu. Yonente bi ne tànn leen ku leen neex mu àtte leen, am benn problème ci li ngeen def, tànn leen ku leen neex, comme man xamu leen ma te man yërëmuma leen, tànn leen ku leen neex, amul problème. Ñu ne léegi kon nañ jël Saad ibn Ubaada mi nga xam ni moo dëkk ak ñun, yàgg ak ñun fii, di ñu daan sees, doon suñu xarit. Saad keroog daa feebaroon, ndeysaan, daa amoon ay gaañ-gaañ ca xare ba, ñu teg ko ci mbaam ba mu ñëwee ba yegsi, ne leen: waaw, yéen a ma woo ngeen ma àtte leen. Ñu ne ko waaw. Mu ne yaa yéen ñi ma woo, yéen gërëm ngeen ma àtte leen? Ñu ne ko waaw. Mu ne waa boor bi nag booba yonent bi lay wax, yow it gërëm nga? Mu ne yonent bi ne ko waaw, gërëm na. Mu ne ray leen leen bañ jeex parce que dañoo war. Yonent bi ne ko àtte bii la Yàlla àtte ci juróom-ñaari asamaan, ray leen bañ jeex. Yonent bi moo doon dig la ñuy def lii. Dégg nga, te moo doon xeex ngir xeet waxaatiluhum Hattaa laa takuuna fitna, xeex leen ak ñoom ba fitna bañ am ci kaw suuf. Loolu mission bi mooy bi ko Yàlla jox. Yàlla da ko ne bu fekk benn chrétien nga ne ko tey nga doonub julit, bu fekk benn juif nga ne ko tey nga doonub julit, waaye kuy not nit moom foo ko fekk ne ko na ko bàyyi ak lu mu ci bañut bu ko ci bañ. Maanaam kuy sàggane dignité humanité, foo ko fekk lu mu ci bañut bu ko ci bañ. Ku ne du ngeen fi bàyyee, ku ne du Waaw, jàmmaaru leen ak moom.
Jàmmaarloo leen ak moom.
Ku du ngeen fi bàyyee, du ngeen fi sàmmee, lum ci bañut bu ko ci bañ. Ku dikk ne bu yéefar sax doo fi bàyyee, lu mu ci bañut bu ko ci bañ. Luñ ci bañut bu ko bañ. Injustice moom, al adalatu bayna naas moom bu ci bañ dara, parce que dafa am ci kaw suuf. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, bu leen yàq suuf si, bu leen fi indi injustice. Injustice baaxul. Bu ngeen ko fi sampee ci fitna ngeen di dund. Man Yàlla mi leen sàkk moom leen, maa ngi ci gàngoor naa goo xam ne fitna du ma laal, du ma jege, te awma ku muy laal, awma ku muy jege. Waaye dama leen a yéene jàmm te bu ngeen nekk injustice ci fitna ngeen di dëkk. Injustice boobu ñu nekk bay seetloo keroog àtte ba ndaw si toll na 8 weer ci ëmb. Yaa ngi dégg? Ñu ne nañ ko may mu toog, ñu bañ. Dégg naa sax benn spécialiste boo xam ne nee na waaw, spécialiste ci wetu ëmb. Man maa tudd turam, yaay Fatou Diagne. Ci Walfadjri mu ne il faut ngeen xam ne ëmb du maladie. Bien sûr du maladie, mais jigéen ji ëmb, li tax ba mu ëmbagul daawuñ ko wax del dem hôpital di def ay visite, dana hôpital di faju, dana hôpital di wut ay garab. Li tax mu ëmbagul daawu ko def. Li tax ba mu ëmbagul néewuñ ko dama def analyse deret. Li tax lu war? Parce que dafa fragile. Fragile gi mu fragile moo tax ñu koy accompagner ak i garab ak ay consigne ne ko del toogee nii, del doxee nii, del jóg waxtu wii, del def lii, ngir dara bañ laa dab ci ay tawat ak luy tax maanaam sa ëmb am ay problème. Daa xamul ne taxawaayu yàgg yooyu xam na ko ndax jàng na ko. Mën naa indil jigéen loolu, xamul loolu. Bien sûr du maladie, mais jigéen boo xasee ëmb fragile na. Maladie mën naa jógee fu ne bu fekkee ne maanaam process wuñ ko. Te ñoom médecin ñoom ñoo njëkk wax loolu, ñoom ñoo ko bind ci seen i kayit. Jigéen bu ëmbee dafa am yu mu war a def, am sax lu mu war a lekk ak lu mu war a lekk, ak nu mu war a tëddee ak nu mu war a tëddee. Dégg nga, am waxtu yu mu war a dox ak waxtu yu mu war a dox, et cetera. Am taxawaay yu diire yu mu war a taxaw ak toogaay yu diire yu mu war a taxaw. Yooyu yëpp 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 ñoom dañ ko bind, xam-xam la. Kon du maladie bien sûr, mais maladie da ci sosoo.
Effectivement.
Kon bi mu ne nañ ko jox sees, mënoon nañ ko jox sees mu toog. Parce que ki ëmb doonatul kenn, diis na. Diis na. Ki ëmb doonatul kenn, ki dara juru sax taxawaayam daa metti.
Wér.
Rawatina nag ki ànd ak dara te egg ci état bi mu toll mu 8 mois. Waaye damay wax ne avocat baax na lool, waaye d'une part du la amal benn njariñ. Mooy Sëñ Tuubaa dafa am bis muy julli, ab tubaab ñëw ne ko, xam nga tubaab bi dañ ko daan fay 3 dërëm par weer wu dee. Ñu ci Irwaa na din da nga ko ci fekk. Ñu daan fay ñoom, bi ñu ko defee exil bi dañ ko daan fay par weer, waaye xaalis boobu ñu ko daan fay mosu ko laal. Benn bis tubaab bi daa ñëw di ko fay si. Dina xaalis def ko ci mbuus gi nii. Koy fay si, dañ ko yónnee salaire bi moom. Jika fekk muy julli di sëlmal, xam nga ay tasabam ak ñaanam. Ab jullit buy julli def yooyu, booy wax ak moom du la wuyu. Ñoo xam ne wuyu ko, mu jël dërëm xaalis bi daal di koy wax. Sëñ Tuubaa doo saxal fuñ ne déggoon nay tubaab, waaye jaadu na nag mu dégg ko ndax nekk na seen biir 7 at. Bien sûr, xam nga. Bind it ba xasida ak merci, gis naa ko. Ko ñetti bayit. Dégg nga, kon mën na comprendre baax li ñuy wax, dana ko xam. Ak xel, te borom xel mu neex la woon. Moom ku neexoon xel la, ku yow woon la. Kon des fois man ku mel ne man su ma nekkee ci nit ñuy làkk aw làkk ci 6 weer képp, su ma ko déggul lu ci wax ma xam ko dem.
Effectivement.
Comprendre léegi loolu bu ñu xalaatee ci xel da nga xam ne loolu war na mën a bu ñëwee.
Sàkkantuma ku nekk 7 at yow.
7 at ci seen biir. Mu ne ko waaye moom dafa nekkoon comme dafa res d'une part. Sëñ Tuubaa d'une part dafa parce que ba ci arab mii nga xam ne da koo déggoon daw ko nangoo wax lu bare bare, dafa bind rek ko waaye daw ko wax lu bare.
Waaw, wolof la daan wax.
Wolof la daan wax. Fi ne ba ci naar yi nga xam ne dañoo yëgoon Arabie Saoudite ci jamono ya fa murabitu yi duggee. Ñëw fii di sàkku ci moom ci seen wila wali bu leen fi yabaloon. Ba mu bind ilaa mutaalif ilal muxtaari man jaa bil huda ni leen yóbbu leen insa ay duutu am Tuuba. Ma leen jox xasida boobu bi naar dikkee di ko làkk arab, nangu leen làkk arab. Moo demee Dagana la woo mu ñëw mu leen di traduire. Su gaa yi waxee arab, su ma dem Dagana wax ko ci wolof. Suñu Tuubaa wax wolof, moom mu wax leen ko ci arab.
Te moo ko gën a xam nag.
Yéeme na, parce que booba li mu doon bañ mooy nit ñun ñi nekkal di def ci ñoom culture. Culture boobu sooxe sooxe mooy ñu ne ñun niveau bii sëñ bi nekk, boo ko gis mën a wax ak yow, mën a jëflante ak yow, il faut ñu dem foofa. Te buñ ci demee dañuy fàtte culture bi. Mooy li mu wax naan bu leen nekk ay pël, bu leen nekk ay, li mu wax ne moom sànq bi, li mu wax ne bu leen nekk ay tubaab. Bu ngeen nekk ay tubaab, nee na mbindaan ngeen di doon.
Bu ngeen nekkee tubaab.
Ay tubaab, nee na am mbindaan dong lañ leen di jàppe ab bon. Bu ngeen jéemee naar naar lu ñu jàppee leen ab xartaane. Nekk leen ay wolof ak i bël ak i séréer. Bu ngeen ko doonee, da ngeen wegante, da ngeen bëggante.
Am naar ñëw na di wax ak moom, wax bare Sëñ Tuubaa ne ko tigi, mu ne ko luy loolu, ma kooku suñu làkk la, ku ko nàmput mënoo koo xam.
Tigi.
Tigi wa tigi la ko wax.
Waaw.
Yu mel noonu yi da koy fekk ci ay mbindam ak waxam lu bare bare. Moom sëñ bi ko tubaab bi ne ko marab ab dërëm moo Yàlla, tàllal ma say loxo du may sa Yàlla.
Waaw.
Keroog la Bàmba dóor tubaab ba gaañ ko, ba ñu xëyee ñu fa tubaab sax Bàmba mbër ma fab dërëm yi suul ko, ba ñu xëyee ñu fa tubaab ba suul ko. Nga tubaab bi, bi ko sëñ bi dóoree mbuusu xaalis ba jëbi toj.
Waaw.
Tubaab bi da ko porté plainte. Bi ko porté plainte, fi mu newoon ci ville bi, fi mu newoon ci àll bi moom sëñ bi, ak Libreville xaw a distance. Parce que mën na 50 kilomètres.
Waaw.
Sëñ bi dafa dox pour wuy ji convocation bi. Ñii ne daal fexe na ba dem. Bi mu demee, juge bi ñu taxaw à la barre, ku xam nga dañuy bari bis bu bis ñuy àtte.
Waaw.
Bi ñuy àtte di àtte ba agsi ci ab àttam taxaw. Bi mu dikk, juge bi da koo laaj koy sa avocat. Juge boobu li muy doy doy waar.
Waaw.
Laaj na ana avocat am, laaj na loolu moom.
Laajte na avocat.
Avocat kii ngeen indi fi, avocat am ana moom, laaj na loolu moom.
Waaw.
Bi mu waxee loolu yi, avocat benn avocat jóg ne man la, malgré ko xamu sax jaa jóg ne man la, da Sëñ Tuubaa naan, da Yàlla naan wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan. Ku ragal Yàlla, saa su problème amee, da nga am buntu booy jaar ngir génn. Comme li Cheikh Béthio naan Yàlla damaa defal maxrajan. Mooy su ma lu ma nekk ci mbir ba noonu na gàdd rek, faaw Yàlla ubbi buntu bu ma jaar.
Waaw.
Mooy wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan jooji, loolu nga Yàlla defal foofu. Mooy moom waa jóg ne man maay avocat am. Daal di ne daal demande juge bi nañu may ab diggante ma waxtaan ak moom. Ndax juge bi daal di ko may loolu.
Waaw.
Mu laaj sëñ bi nu mu demee, sëñ bi leeral ko ko.
Waaw.
Bi mu ko leeralee, mu jóg taxaw daal dina juge bi: yow dama lay laaj benn question. Est-ce que yow sa salaire bi ñu lay fay, mas nga cee xeex? Am sa xaalis képp, loolu nit mas na cee xeex?
Bariwul de.
Juge bi ne ko loolu mënul ne. Mu ne ko kii lu kii léegi dafa doy sëkk am sa xaalis képp, bu ci yemoon nu ñuy xeexee?
Waaw.
Ndax mas nañ ko koo jox? Mu ne ko mas nañ ko ko jox ay yoon. Xam nga ma ngi ko daan suul fii ministère des finances bu Gabon nekk, fa la daan suul xaalis.
Waaw.
Borom bi saxal nañ loolu. Xaalis bi ñu ko daan jox.
Waaw.
Foofu la ko daan suul. Mu ne ko te da musu cee xeex, ñu fay ko ko tey mu xeex ci. Kon dèjà ki ko doon fay, ki ko doon maam ki ko indi fii, am na lu mu ko wax lu mu waxut. Loolu ca lañ yóbbu dossier bi, yóbbu ko noonu la mu jeex. Pour nga xam ne si juste maam nit ki
Nga xam ne ñooñu xawoon nañ cee doxaluk njub sax.
Doxal nañ ci njub kay. Ni met met doxal nañ ci njub. Met met doxal nañ ci njub.
Waaw.
Léegi nag pour nga xam ne dossier bala nga koo monter, di ko yóbbu ci chambre criminelle, c'est obligation la nga am ay piliers yoo sukkandiku ne kii lii laa koy toppee te def na ko te lii tax ma gëm ne def na ko.
Waaw.
Te ñun ba tey benn témoin képp mu favorable amuñu ko. Waaye yow ab témoin boo xam ne yow yaa ngi ci jamono boo xam ne yaa ngi woo Mamour Diallo, yaa ngi woo keneen ak keneen. Ba ca barki démb boo jaay nga indi ko kenn xamul di ko def témoin. Kooku xanaa moom fekku doon mbiree avant noo def ba yëgoo ne ci la bokkoon ca ba ngay woote ca avant nga woole ko. Waaye ba tey tey nga indi ko fi, borom xel yëpp danañ xam ne lii ay tappale Ci instruction bu tey nga woo ko.
Ci instruction bi.
Ba tey nga bëgg ko, borom xel yëpp dañu xam ne lii ay tappale la.
Gis nañ ne aussi ay ñi nga xam ne Ousmane Sonko cité woon na leen, moom mi nga xam ne moom lañ accusé, cité nañ leen ne dañu bokk ci dossier bi. Ba léegi dégguñu ci instruction bi ñu woo leen, waaye tamit nekkuñu ay témoins ci muy ku mel ni Mamour Diallo, Dior Diagne Gabi Sow.
Waaw, xam nga Xam nga Mamour Diallo wane ko ci instruction ba.
Waaw.
Yaa ngi fàttaliku loolu. Gabi Sow woo ko ci instruction yi. Woo nañ maître Dior Diagne, daa ñëwut.
Waaw.
Moom dafa ñëwut moom. Yaa ngi fàttali loolu yi.
Waaw.
Léegi nag ñoom biñu dikkee ba di leen di àtte, lu tey ñu woo leen? C'est parce que woo nañ leen ngir ay témoins lañ. Woo koo xam ne ñoom mosuñu ko woo. Ngir ne mosuñu ko woo mooy kookee ki ñu woo tey ji gis nañ ne li ñu soxla mooy ku leen jox ab témoin.
Waaw.
Voilà, mais loolu la ca gën a grave mooy gisuloo fa avocat Ndeye Khady Ndiaye. Te taxul ñoom ñu gañe, ñu mën nañoo gañe procès ba de ci seeni juge, waaye gañe wuñ ko ci làmmiñ.
Nga xam ne bu ab témoin waxee ba wax ba pare, au lieu ñuy laajte avocat Ndeye Khady Ndiaye pour mu poser question, Ndeye Khady Ndiaye ci boppam lañ naan ko ndax am nga question boo koy posé.
Boo koy posé.
Mais loolu doy waar.
Loolu li nga ciy jànge rek mooy Yàlla mbir yi tout le temps.
Waaw.
Bu ci ay dëgg, bu ci ay caaxaan naree dugg itam, mooy fexe ba mu doon dëgg. Nga xam nga ne Ndeye Khady Ndiaye du spécialiste droit.
Déedéet.
Amul itam niveau bu muy jàkkaarloo nit di ko laaj, waaye mbir yi dafa xam ni mu demee moo tax gis nga lu dul dëgg. Bari xam-xam mënu koo saxal.
Waaw.
Gis nga ak dëgg nag moom, maanaam ñàkk xam-xam téewulu ko mën a saxal. Mooy mbir yi nga xam ne nii la demee. Nii rek la demee.
Waaw.
Wax ko mu demee noonu rek, loolu du problème, loolu ajuwul jàng, ajuwul ñàkk jàng. Ah oui.
Waaw.
Léegi nag ñoom indi nañ seen spécialiste droit di wër, di wër, di wëruñ nag, wax naa ko ba tey. Wëruñ moo def ak defut, parce que bu ñu doon wër moo def ak defut, ba ñuy wër moo def ak defut. Bañ ne ba ci biir wër gis nañ ne defut moom, waaye ñoom defut gi dañ ko wër. Xam nga lu ñuy wër? Candidat bii nu ñuy def ba du dem.
Ñi ngi ci.
Loolu la ñuy wër. Loolu nag ba tey dañ ko mën a gut a gis.
Ci Ndeye Khady Ndiaye, xam naa damay jaare foofu sax duggaale ci biir mbiru Ousmane Sonko, ñàkk a teew gi. Ñenn ñi ñi ngi wax ne dafa waroon a ñëw ngir mbir mi yëpp mën a bu mënoon a ñëw ci la mbir mi di gën a leere. Am ñoo wax ne tamit kàddu yi nga xam ne jot na faa jib ëppoon na Ousmane Sonko di fa toog.
Waaw, man de sëñ Fallou.
Waaw.
Jàpp naa ne bi Ousmane Sonko da xam moom bu ñu garanté sécurité mu dem, man dama laa wax ne la man day d'accord ma ci mu dem. Naan loolu man waxoon naa la ko keroog.
Waaw.
Ci suñ dernier waxtaan wi weesu. Ndax ñoom xam nga nit bala ngaa wuy ji ab wooteem, la ca gën mooy mu wóor ne bu la wooyee dana la jox wala mu wax la. Te moom ba woote bi sérieux muy instruction ba, wax na militant yi da daan toog leen nekk ma ba dem te ñëw. Xam nga, parce que dossier bi dara nekku ci. Te kenn mënu ma cee condamné. Dossier bi du ngeen dégg ñu ne condamné na ci Ousmane, parce que booba dafa gëm, booba li mu gëm ci droit, xam ko ci droit, xam ko ci doxalinu adduna, mooy lu dul dëgg.
Waaw.
Bu ñëpp xamee lu dul dëgg danañ ko bàyyi fi suuf.
Waaw.
Ak dëgg itam bu ñëpp xamee dëgg danañ ko bokkutee. Loolu mooy li mu gëmoon jàpp ko. Moo tax ma fexe ba wuy ji ne damaa bëgg procès. Ba ne ba ci biir xam ne gars yi waruñ dëgg, la ñuy wër mooy nu ñuy def ba du dem ci élection.
Waaw.
Dafa dem nag jaar ci yoon wi tax mu dem ci élection. Moo tax keroog bu wuy ji woon wala muy xalaata wuy ji, bu demee dina fa dégg loo xam ne du ko neex. Mooy dégg lu ko neex, loo xam ne du ko neex mooy gis nga débat bi fi ñu ko orienté, wax naa la ko.
Waaw. Dafa mel ni ñenn ñi nee na procès moral la, maanaam jéem a taqal deram, fexe ba wax ci opinion nationale et internationale que nit ki ngeen di topp kat taq na wala day fréquenté jigéen ñi wala yu mel noonu.
Ah, dernier discours am bii nii, maanaam jëmmi Ousmane Sonko boo ko déglu sax xam nga ni ci ay waxam comprendre na bu baax ne gars yi lii lañ ko bëggaloon.
Waaw.
Mooy loolu rek, mooy pour xeetu pornographie nañ ko waxee noonu rek. Nañ mën nañuy jéggal.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Comme ni ñu ko waxee noonu rek, moom comprendre loolu parce que daf ni Ousmane Sonko mu sell mi ngeen di dégg.
Waaw.
Moo dagg seen xol yi. Moo tax ngeen nañ jéem a xool nuñ taqalee ab daram, wan nit ñi ne kii gën ngeen di topp, mu naan la nitu diine la, nangam ak nangam, nitu dara. Comprendre procès bi loolu la.
Waaw.
Comprendre loolu la. Te après bi mu weesoo, seen journal yi loolu la ñu relaté. Loolu la ñu wax. Loolu la ñu publier wane ne Adji Sarr waxam ne mënee su ko wax, ndax am ñoo xam dañoo mujj bu dee salle bi génn, ndax na Adji Sarr doon waxee nangam ak nangam. Bis boobu day kuy jigéen am nga kersa. Bisu Adji Sarr mi itam tooñ na jigéen ñi ba ca kanamu Yàlla.
Waaw.
Waaw. Tey yàqal na organisation femmes yi yëngu ci wàllum défendre ak yelleefu jigéen. Bu ngeen xoolee ñoom 3 at yi seen liggéey duxut. Parce que problème bi mooy li tax seen liggéey duxut mu association féministe yooyu.
Waaw.
Mooy lii ñu nekkee ñoom ci Adji Sarr.
Waaw.
Di yàq jërub jigéen te amuñ ci pexe. Parce que ki ñu jàkkaar lool muy leen muy def la Adji Sarr li mu leen def loo borom doole la.
Waaw.
Ñi nag ma nga may ma entre parenthèse. Ma am lu ma waxaale, loolu ñëpp laa koy wax. Mooy doomu aadama yi wala nit ñi seeni doom na ngeen ci sonn. Na ngeen ci sonn. Gis nga doom.
Waaw.
Bu la ko Yàlla joxe, da nga koy téye, da nga koy sàmm, da nga ci sonn.
Waaw.
Ndax bu doonee ganga, boo xoolee ba mu doon gangalu àdduna, bu la fekkee ca bàmmeel rek mu fekk la ci kaw suufayam. Doo ci génn de.
Waaw.
Doo ci génn. Parce que man damaa gëm ne Adji Sarr bu fekkoon ne waajuram taxaw na ko taxaw yu war, ñii duñ ko ñemee def nii.
Waaw.
Gis nga doom am ñàkk ñàkk bu mu la ko téye téye.
Waaw.
Loo ñàkk ñàkk àndal ak moom. Boo amee itam àndal ak moom. Boo néewee dara àndal ak moom. Boo amee doole àndal ak moom. Parce que boo ko deful keneen da koy jël doomoo ko.
Waaw.
Waaw, ndax fii moom maanaam doom ji ñuy sànni wala doom ji taxal du am ci kaw suuf, du am. Waaw de, du fi am parce que doom joo sàgganee keneen fab doomoo. Adji Sarr a ngi nii, keneen a ngi jël doomoo téye.
Waaw.
Mi ngi doomoo téye, ñu koy waral ci 4x4 di ko sañsel muy solo ba rafet di mel lu ko neex. Loolu bàyyi même bu ko amul woon.
Waaw.
Moom def li mu am. Moom bu doon day xëy liggéeyee ba jant so sax mu ñëw jox ko ceeb keccax mu añee, moo gën. Moo gën mu koy bàyyi mu wuti lu mu am, mu koy bàyyi mu ñëw Ndakaaru moom dong, mu koy bàyyi nag ma nag di ko teg ci ay loxo ay loolu ñàkk wuru wuru wur tamay nit ki loolu. Loolu moo waral mu demee nii. Waaye bu ko téye woon tey jii, di sonne ak moom, ku ko bëgg a laal da nga ne ah bu ko papaam yégee nangam ki nangam, ku ko bëgg a ñaan bu ko papaam yégee nangam ki nangam.
Waaw.
Tey jii bu doon sama doom di doomee keneen, yaa ngi dégg?
Waaw.
Wala muy doomee keneen ak keneen, ku ko laal ñu ne ah bàjjanam mooy njëkk a téléphone, waaw sëñ Modou xanaa déggoo diw, diw noo ci sa waxaar mag gi joon xanaa déggoo diw, najaa jóg naa ma keneen. Loolu pression yi bu dajee, état du ko attan.
Déedéet.
Waaw, bàyyi Adji Sarr nag la mu war ci doomam, bu wéyoon di ko def, kenn du ko mënal nii, kenn du ko melal nii. Moo tax man maa ngi lancé.
Déet, ñoom est-ce que lii Adji Sarr nekk tamit lijjanti nañ ko wala faale nañ ko? Parce que boo gisee tey boo taxawee
Dañ ko war a faale, dañ ko war a faale, dañ ko war a faale, ndax nit boo ko juree.
Waaw. Bu Ousmane Sonko taxawee ne kii.
Danga ko war a faale.
Ma gis na ay waajuram jóg ci moom. Adji Sarr génne fële ne sama waajur tontu ca ay ak tontu ya nga xam ne déggoon nañ ko ci.
Li Ousmane Sonko wax Adji Sarr moom.
Ba pare ñu dégg ñu ne dem na ci sëñ Maay Ñas ànd ak papaam, kooku est-ce que tamit mën nañ ko dugal ci foofu?
Waaw, foofu laay waxee. Dama ne la papaam na téye doomam ni ñëpp téye seeni doom. Xam nga Ousmane Sonko gi jël doomam dugal ci 4x4 ne alkaati yi may leen ma samay doom jàngi. Woon loolu. Kooku téewul ay doomam.
Ah oui.
Waaw, bàyyi Adji Sarr laa wax na def noonu, na téye doomam.
Ah.
Xanaa xamoo ne gis nga doom. Doom ci misaal alalu Yàlla la.
Waaw.
Te bu doon lu ñuy jaay ñi koy am duñ bari de.
Effectivement.
Waaw, bu doon lu ñuy jaay la ñi koy am duñ bari. Voilà, léegi nag kon man personnellement, nii dem na ci Cheikh Mahi Niass, dem na ca barab sàngam yooyu, fu mu mën a dem daa am lu jiitu loole yi. La ko jiitu mooy sa doom, uufal sa doom. Bu uufoon doomam, situation yii du ci tàbbi. Man xam naa li ma la wax. Bu uufee doomam wallaay dugg si daal. Tey jii itam bu révolté woon dañ ma jox sama doom par force, billaahi danañ ko ko delloo, ndax kenn gënu ko ci sañ.
Mais ñi nga xam ne ñi ñooy wax ne Adji Sarr, am na ñu doon wax ne bu ñu eggee ci procès bi dina wax dëgg gi ñi liñ jàppe woon ne mooy dëgg que ne viol amul, mais dafa mel ni procès ba ak biñ ca jógee ba léegi dafa mel ni dafa gën a wawaat bët ci niñ ko mën a waxee.
Wowut bët de, Adji Sarr moo la gën a jaaxle ci àdduna, moo fi gën a.
Dégg nañ bi Ousmane Sonko waxee lim ko wax, génn na saaga ko, wax fi wax yoo xam ne.
Gars yi dañ ko wax, dañ ko wax.
Ah, mënuñu lu ñu wax nag ñu ne dañ ko wax nag.
Ah kay, xamul tax lu ñu wax ne dañ ko wax. Adji Sarr liggéeyut fi mu ne.
Waaw.
Léegi yëre yi muy sol ak 4x4 yi muy wàcce nag, wax dëgg fan la ko jëlee? Na koy commandeel war dëkkuwaay di ko ko fayal.
Waaw.
Da ko commandeel ay gardien, da ko commandeel ay cheveux naturels yu muy takk, ñoo koy commandeel li muy wax. Loo defee dañ ko jox seen xaalis noonu gratuit, da nga gis fu muy xëy.
Kon daal da nga bëgg a wax ne wax ji kàddu yi muy yëkkati.
Loo gis mu wax dañ la ko wax ko. Loo gis mu wax rek dañ ko wax. Ñetti seen alal di ko protéger, di ko jox seen alal, ñoo koy wax li muy wax, waaye du jëmmi Adji Sarr. Man Adji Sarr bu coow li tàbbi woon géej, Yàlla xam na ne su ma ko romboon fii du ma jotee ak moom dara. Dama ko yedd rek ne ko ëllëg ku la mën a bëgg jël, bëgg laa dugal ci lu dul nii, bu ko def. Waaw, parce que moom li Ousmane Sonko waxoon rek mooy.
Mais audace bi muy waxee tamit nur na ku ñuy commandé di ko wax
loo. Oui, kooku xool ko ci transhumance, am na ay magi jëmb lañ doon, ay góor doon, ay kilifa, ay mukallaf. Xëy di wax lii ba mu bis xaalis ñëw ñuy wax leneen, da nga ko fàtte, loolu am na di.
Doy na waar.
Ah waaw, loolu noonu la.
Tey yaa ngi wax léegi ne dañoo bëgg a dévier li nga xam ne mooy débat bi ci Ousmane Sonko def na ak defut, waaye tamit est-ce que xawuñoo réussir ci li nga xam ne foofu lañ ko jëmale? Kon muy li nga xam ne mooy Ousmane Sonko dafay fréquenter jigéen ñi wala di wax waxu sperme ak yeneen ak yeneen yoo xam ne gis nañ ne fi mu toll nii débat yi nga xam ne moom lañ ciy ubbi sax nekkuñu ci mbiru joxe na preuve ak joxewut preuve, mais ñi ngi ci mbirum sperme ba ñi ngi ci mbirum li Adji Sarr génn waxaat ci affaire bu Wakaam beeg yooyu noonu. Est-ce que réussiruñ ci liñ bëggoon?
Man nag loolu moom.
Waaw.
Ousmane Sonko affaire viol ak jigéen ñi ñu koy waxal.
Waaw.
Yàlla xam na ne buñ ci amoon benn preuve dana am lu bari lu mu ko yàqal moom, man loolu xam naa ko. Ah oui, man.
Dégg nañ El Hadj Diouf mu ne juge bi moo bañ ñu teg vidéo de, mais am nañ ko.
Waaw, man waaw, léegi loolu sëñ Fallou ma ne la.
Waaw.
Gis naa ay nit ci diine yoo xam ne dañuy fanaan ci seeni kurus.
Waaw.
Billaahi gis naa ko. Di ñaanal Ousmane Sonko.
Waaw.
Bu ci waxtu nag di ko wàcceel alxuraan ak di ko saraxel. Ñooñu xam naa ne.
Waaw.
Bu wóoroon ne Ousmane Sonko ci loolu lay dox, duñ ko soutenir.
Waaw.
Waaw way, ndax man ñoom li tax ñu gëm Ousmane Sonko di ci sonne noonu yi, ñoom ñi dañoo am seeni procès laxaas ko ci biir procès bi. Nit diine yooyu dañoo am seeni procès laxaas ko ci biir procès bi Ousmane Sonko.
Waaw.
Seeni procès mooy ak mbon goo xam ne la su xeetoo njaalawu la. Ñoom wóor na ma ne su doonoon président dana am ci ñoom ñu ñëw jox ko projet de loi bu fi aaye jaay sa bopp.
Wàllum prostitution.
Waaw. Man de bu ma la waxee dëgg.
Waaw.
Loolu moom man sama bëgg-bëgg la moom. Man moom loolu moom ci samay bëgg-bëgg la bokk.
Te am nga ñoo xam ne jàpp nga ne ñi ngi jàppale Ousmane Sonko ngir procès boobu.
am naa ci lënk bu mag boo xam ne kay moom
Te am nga ci ñoo xam ne ñi ngi jàppale Ousmane Sonko ngir procès boobu.
Waaw, ñoo xam ne kay tey moom bu doon président moom mbirum jaay sa bopp moom danañ fexe ba dugal ko ci loi yi moom. Mu jeex. Parce que dañ ko ci xëy def, dañ ko ci defoon, ay nit ko ci def di.
Waaw.
Ay nit ñoo toog def ko ci ndimbalal Senghor.
Waaw.
Ay nit itam mën nañoo fexe ba dindi ko ci ndimbalal nit ñu baax ñi. Moo tax mën a ne. Xam nga procès bi kenn ku ne la da ci bàyyi.
Waaw.
Ñii dañ cee ñëw ngir bu ëllëgee ba sottee ñu am ci xaalis.
Mais est-ce que tey li may wax léegi, question bi mooy est-ce que Ñee xawuñu réussir ci li nga xam ne moom la ñu bëggoon.
Réussir wuñ ko, sëñ Fallou, buñ ko réussir woon, déggoo ma la wax léegi ne dana am ñu ko ba. Waaw, léegi dama lay xool.
Jàpp nga ne kenn bawu ko.
Dama lay laaj léegi Ousmane Sonko.
Waaw.
Jamono ba nga xamee nañ daraan jàngal Alxuraan, nekk nit ku daan saxalab sekkinam, ñëpp na nituk diine la. Yaa ngi dégg, te ba mbirum viol amagul, mbirum Adji Sarr amagul, ak tey lan la ko mbooloo mi gën a gëm tey?
Effectivement.
Ñoom lañ fi fekkoon ci lu ko nit ñi jàppe woon mooy nituk diine la, loolu lañ bëggoon a faxas far mu yokkal ko mbooloo. Mënoon naa faxasu nag ci benn côté. Mooy bu fekkoon ne Yàlla dafa def keroog biñ ko toomaalee mbir mi, preuve yi gën a leer nañ ne kii moo ko def, ah, dana bari ñu ko bare.
Maa ngi dégg keroog am ku naan maxaamam mu sell mi, biñ ko jiiñee viol ci la ko soog a am. Lañ ko soog a wooyee mu sell mi.
Ah, Man daal li ma wóor ba wóor ma.
avant loolu kenn mësu koo wooyee.
Mooy falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu bil muhtadin. Alxuraan naan bu kenn jël boppam di yëkkati, ndax Yàlla xam na ci yéen ki yëkki ne ca kaw ak ki ne ci suuf. Xam nga. Waaye daal, en tout cas man rafet naa njort ci sama bokk jullit yëpp. Rawatina ki nga xam ne moom dañ koy wëral ab safaan te mënuñ ko ko gisal. Kooku moom yaqin laa am ci moom, moom Ousmane Sonko. Ne moom du saay-saay. Sama am ci moom yaqin mooy man kenn seetalu ma ab safaan, ndax maa ngi càg nekkuma ci. Yow kenn seetalu la, kenn seetalul keneen.
Effectivement.
Te moom mbooloo yëpp mobilisé wu nañ ngir seetal ko te gisaluñ ko. Kon kooku man am naa ci moom yaqin fi mu ne. Def naa ci moom gëstu boo xam ne Yàlla araamal na ci man ma def ko ko, te nit ñi def nañ ko. Ak tous les moyens. Te loolu taxul mu sotti. Kon kooku kuy jàpp nit ku baax war nga koo jàpp. Kuy wóolu nit war nga koo wóolu. Man su may wax ne ay Ousmane Sonko yi dañuy def ne man dara la daal, dara la, waaye billaahi wal kitaabi, Ousmane Sonko képp. Man jërul ma yàq sama temps. Man su ma naree waxtaan, Sëñ Moussa Ka nee na kuy way te wayoo ci yoon nen baa ci waayam, araf ba nga way da ngeen ko layoo fa Yaasin. Man foofu laay dox. Man su may tagg wala may aj, yonente beek ak njabootam laay tagg ko aj. Waaw, man ñooñu laay tagg ko aj. Waaye damaa dund ci jamono boo xam ni Yàllaa ma ci boole. Fekkee ma ci boole. Mooy nit ñiy wër dëgg ba gis dëgg, ak kuy wax dëgg te na ci dëgg. Dégg nga? Di fas yéene ak dëgg dox di wéy. Nit ñi ne ko dëgg googu fi taxawee, man nag ma bëgg dëgg googu taxaw. Man loolu rek moo ma ci boole.
Bu ñëwee ci
Waaye man duma patriote. Moo yoruma carte Pastef, bokkuma ci seen ndaje, duma seen lenn.
Patriote moom nga moom, patriote moom mooy bëgg sa réew rek.
Waaw, bu ñu ne patriote doonuma ko, mooy xam nga fi ne nii.
Wala ñiñ ko attribué léegi daal, kuñ ne ku bokk ànd ak Ousmane Sonko ñu ne yaay patriote bi.
Waaw, loolu xam nga Ousmane Sonko moom moo ko woote. C'est-à-dire boo demee ci ñu jàngale grammaire naxwu, ñu jàng grammaire arabe, maam naxwu, dañuy wax ne tur bu di ko kenn tuddagul, ñëpp a ko moom. Comprendre nga? C'est-à-dire mooy baatu tiijaan. Tiijaan. Xam nga saaru bonnet carré la. Bu rouge. Comprendre nga? Mais tey jii buñ ne tiijaan, sa xel day dem ci ne taalibe si Ahmad Tiijaan ñoom la. Te bonnet carré ñëpp ko bokk. Waaye bañ ko tuddee lañ ko moom. Dégg nga? Buñ ne baatu murid, boo demee ci xilaas saab, murida ifa saaka nasri wal xachami, baatu murid lim ko jëfandikoo bari na. Dégg nga? Boo demee ci téere ba ñuy wax Faakihatu Tullaab, am naa ko. Baatu murid lay jëfandikoo ci bi wax ak tijaanisme. Waaye tey jii buñ ne diw ndax am murid la, bu dee tijaan danaan du ma murid, tijaan la. Fekk murid gi ñëpp ñu mooy ku nam rek dem ci Yàlla. Waaye tur yi day distinguer ay nit ngir ñu xàmmee leen. Loolu patriote gi bi mu dikkee mooy ku bëgg sam réew. Waaye moo ko moom.
Kee moo ko jëmmal daal.
Moo ko jëmmal, waaw. Bu ñu Alliance pour la République, ñun ñëpp dañ ñi ngi Alliance pour la République, ñun ñëpp a koy def di. Ñëpp ngi àndandoo ngir réew mi jëm kanam. Waaye Macky ko moom, ndax moo ko def ismiyan taxmilu mahnaahu.
APR.
APR. Bu ñu nee réew mi, réew mi wolof la. Ñun ñoo ko moom. Keroog bu ko Idrissa Seck tuddee réew mi, Macky Sall moo génn def déclaration, seetaan naa ko. Maanaam duñ nangu lu ñëpp bokk mu koy aaki moom. Seetaan naa ko.
Waaw, tey bu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy verdict bi war a wàcc le premier, lan lañ ci mën a xaar? Ndax daan Ousmane Sonko lañ ci mën a xaar wala?
Verdict bi daal, lu leen jaaxal la. Ñoom jaaxal na ñëpp itam. Jaaxal na Sonko. Jaaxal na Macky Sall. Jaaxal waa réew mi. Jaaxal si jaaxal ñëpp. Ku dul Yàlla jaaxal na la. Ndax Macky Sall li mu bëgg ñemewu ci. Dégg nga? Li mu bëgg ñemewu ci, te ñëpp xam ne ñemewu ci. Ndax buñ ne ñemewu ci mooy réew mi, responsabilité réew mi yëpp mu ngi ci loxoom, te moo ci te ñi ngi xaar nag mu def seen la gën mu def ko ca. Mooy dara bañ a ñaaw. Dara bañ a ñaaw. Moo tax dialogue bi mi ngi nekk le 30. Weer bi yaakaar naa le premier, le 30, le premier moo ci topp, n'est-ce pas?
Waaw.
Day mel tey ak suba la. Day mel lundi mooy dialogue bi. Mardi nekk verdict bi.
Lundi bi ñi nga xam ne doonuñ ay candidat wala mënuñu ay candidat ci waxtu wi. Lundi lañ bëgg a valider seeni candidature. Mu Khalifa Sall.
Non, dialogue bi di kii la nag, dialogue bi day durer de.
Waaw, Waaw, du benn fan.
Nekkul benn fan de. Waaw.
Xam nga loolu fi naa loolu noonu lu ñu officialisé la rek. Waaye dëppoo nañ ci la ñuy def ba pare.
Waaw.
Ndax Barthélemy nee na Ousmane Sonko na ñëw ci dialogue bi wala kon du doon candidat.
Waaw.
Waxut loolu.
Waaw.
Nee na man Ousmane Sonko bu ne yow bul dem, bul dem ci lii tax ma mën a nekk candidat, mën a doon président, bu ma lay tere loolu. Te moom mi ngi xeex ngir nekk candidat. Kon yéenoo ma doon candidat. Kon déjà dialogue moom bëgg doon ay candidat leen fi yóbbu. Mooy li ma la wax na la mooy lundi ñi bëgg doon ay candidat lundi la ñuy daje. Kiñ bëgg a xañ ab candidature am mardi lañ ko bëgg a xañ. Problème baa ngi nii nag. Ay daal en matière de crime, comme ni ko jàng tubaab yi di waxee, jàpp naa ne moom mënuñ ko ci àtte te xalaatuñ ko itam. Te boo dégloo fan yi ni seeni waxkat di waxee, maam ñi yebal seen télévision seen plateau yi. Déggoo fenn fu ñu nangoo sax sori ci verdict beeg yooyu. Déggoo fenn fu ñu nangoo wax ci en matière de crime wala viol, waxatuñ ci. Léegi li ñuy gën a favoriser daal seen
Ñi ñuy yebal, ñoom ñooy yebal wala justice bi bokk?
Mais si Sénégal xam nga ni mu demee. Si Sénégal kan moo ko jiite? Macky Sall day seese di xam nga ci loolu.
Waaw, moom kay mën nga ne mooy fal, mooy fal.
Ok, c'est ça. Xam nga loolu du xas si Sénégal, du xas leen de.
Waaw.
Loolu mooy lu loi Waaw, du xas leen.
Non, loolu moom moo fi yàgg sax. Moo fi yàgg Avant Macky Sall.
loi teg. Voilà, du xas leen.
Waaw.
Loolu mooy loi bi teg. Mooy président bi da cee am aw yoon bi ci doxal. Surtout rawatina dañuy wax procureur. Mu ne man sàkk na procureur fi ne, xam nga lu mu jàpp fi ne.
Waaw.
Nee na yow la fa toogal ak man.
Waaw.
Moom loolu la wax. Loolu wax xam nga.
Waaw.
Te ñoom li muy wax moom, ñun sénégalais yi, majeure partie bi ñun d'accord ci.
Déedéet.
D'accord ci. Ñu d'accord ci. Kon déjà ñun taxuñu faa toog. Justice sénégalaise bi daal, pour nga xam ne ñoom doxuñ ci seeni kii, parce que yow benn àtte crime, benn dossier viol képp mel ni moom dong lañ violé, loolu jaaxal na. Lii koy daa arrangé politiciens yi. Ngir ne maanaam ki ñu ko bëgg a tuumaal ab politicien la boo xam ne problème la ci ñoom. Système bi bëgg a def lu ñuy wax, xaw ma réconciliation lañ koy wax, xaw ma bëgg a tabaxaat.
Réconciliation.
Waaw, xaw ma lañ koy wax, xaw ma.
Waaw, mën a jubawaat ci seen Waaw.
jubawaat seen biir ñoom système bi. Seet ki ci bokkul ñu génne ko ci, muy Ousmane Sonko. C'est-à-dire ñoom dañoo gis ne soow mi daal weñ wee ci tàbbi te moo ci tàbbi te bokku ci, ñu bëgg a sepp yi weñ wi teg nee.
Weñu mooy Ousmane Sonko.
Mooy Ousmane Sonko.
Moom lañ ko jàppee ñoom.
Mooy seen weñ. Te xam nga lu xew? Sénégal dama koy faral di wax, nag wi mooy réew mi.
Waaw.
Comprendre nga? Politiciens yi nga xam ne ñooy système bi, moo xam PDS nga, moo xam APR nga, moo xam libéraux nga, moo xam socialiste nga, ñoom d'accord nañ ñu rey nag wi.
Waaw.
Toj ko. Waaye kii dana yeel, kii dana man xalaat ji laa jël, kii na man pooj bi laa jël. Léegi nag Sonko dafa ne la nag wi du dee, dañ koy ratt jox ko, jël soow mi jox ko waa réew mi ñu naan ko. Loolu la wut ak ñoom. Ña dañ ne dañuy rey nag wi.
Ñee problème mu séddoo lañ am. Kii nag Moom ne liñ bëgg a séddoo da du dee sax bañ koy séddoo.
Problème mu séddoo lañ am. Da du dee bañ koy séddoo, dañ koy rat, dañ koy bàyyi mu rat. Ñu nàmpal ci burtu yi. Moom loolu la leen wax.
Waaw.
Ñu ne nag léegi ñun nañ dajaloo lijjanti keneen nag wi du dee ba pare.
Waaw.
Moom bu ci génnee ñun ñu door rey suñu nag. Bu ñu amee problème mu séddoo mën naa am ñu ko lijjanti. Waaw. Maanaam bu ñu ko séddoo maanaam ku yàpp yi moom ku suuriti di nga lekk. Waaye saa yi moom naanum soow lay woote. Te moom nag wi la ñi nag wi jur la bëgg ñu naan soow mi muy doomi sénégalais. Loolu rek mooy problème ak gaa yi. Gaa yi dañ ko ne kaay ci dialogue bi ñu waxtaanee bu ñu reyee nag wi, nu ñuy def ba lekk ak yow lan ngay am ci nar wi? Mu ne leen déedéet, nag wi bu mënee su ko rey te waree su ko rey. Xam nga Seydina Ousmane Ibn Affan dafa nommé woon gouverneur Omar ibn al-As ca Égypte.
Waaw.
Nga ko fa nommé Égypte, mu ne fa waru sañuñu ko wax ab saxaaba la, mbir yi xaw a jafe daal tuuti.
Waaw.
Xaw a metti daal ci nit ñi ak yu mel noonu ak yenn yi daal yu kenn mënta wax daal. Mu daal di koy folli.
Waaw.
Xam ko follee yóbbu fa Abi Musa al-Ashari, kooku ab kaw kaw la boo xam ni moom ab sufiyanke la rek, noonu laa ko mën a waxee. Xamul xaalis ak yooyu. Xam nga ma la Di doxal mbiri ci yoon, gaa yi di ko jox asaka yi, nit ñi bëgg, liggéey bi dox, kon ne ko am jël la am di ko jox addiya, muy dajale bu daale bu baree mu yónnee Seydina Ousmane.
Waaw.
Yónnee ko.
Waaw.
Bés nag dafaa yónnee alal, Omar ibn al-As ñëw du nuyu Seydina Ousmane. Bi mu ko nuyusee, Seydina Ousmane di ko gunge, xaw koo gaaruwaale.
Waaw.
Ne ko gàtt ya ëmboon ca Égypte ñoo jur soow mi. Mu ne ko kon de burtu dee nañ.
Mu ne kon de Mburtu ya dee nañ.
Kon de burtu dee nañ. Ah, mu ne ko dañoo rat soow ma yót la ba bàyyiwuñ burtu yi ñu nàmp.
Ah, loolu de xekk ma loolu liñ nay.
Waaw, c'est-à-dire mooy jëmmi Abi Musa al-Ashari dafa jàpp ne dafa force nit ñi ngir nangu ci ñoom alal.
Waaw.
Mu ne ko yow li mu ko bëgg, li ko kee di gaaruwaal mooy Seydina Ousmane da ko ni yow nekkee daan jox alal ju bëri da nga ko daan lekk doo ma ko indi.
Loolu la ko bëgg a gaaruwaale.
Waaw.
Kay itam di seetal boppam, di ko xamal ne ko man dama daan bàyyi nit seen sago, ñu joxe lañ mën, ma indil la ko nga xeeb ko. Kii nag daa forcé nit ñi. Moo tax mu ne ko gàtt yi ëmboon ci Égypte moo jur soow mii, muy alal ji mu koy joxañ. Mu ne ko kon de burto yee dee nañ.
Burto yee dee nañ.
Mu ne ko ah, mu ne ko burto yee nampuñ, dañoo ret soow ma indil la ko, burto yee laa defande.
Waaw. Tey li fi nga xam ne fa la bëgg a mujjee muy caravane de la paix bi Ousmane Sonko lancé ba pare, mi ngi ci yoon bi. Naka nga gisee caravane boobu nga xam ne Ousmane Sonko lancé nga ko? Ndax jàpp nga ne benn jafe-jafe mënuñu ko koo indil ci yoon yi, comme buñ ko tegee ci nemmeeku tuur yi ni mu daan demee, nga xam ne dañuy da fu mu jëm ñu ko daan topp ak ay escadron, ay takk der yi, parfois ñu barricade. Te gis nañ ko sax ba am na bakkan bu ñu wax ne rod na foofu ca Kolda. Naka nga jàngatee mbirum caravane boobu?
Waaw, caravane ni ma ko jàngatee mooy Ousmane Sonko ak gars yi dañuy nappante. Waaw, loolu moom dama koy jàngat, nga xam ne jàngatin lay doon loo xam ne comme ni ma ko daan jàngatee rek.
Waaw.
Largement bu nit ñi jàpp ne sax dama ci jox Macky Sall faveur, waaye dama leen di wax ni man ni ma ko gisee.
Waaw.
Mooy moom Sonko gis na ne système bi yëpp dajaloo nañ fi ne amatuñ benn problème.
Waaw, ci seen biir.
Ci seen biir réerootuñ, ndax la leen di réerale mooy nañ sepp weñ bi ci soow mi sànni. Weñ woowu nag mooy ne soow mi kenn du ma ci génne.
Fi ne de ku ciy tiiree moom ci kaw sa waay ngay dóor moom. Ci kaw Sonko ngay dóor.
Ci kaw Sonko ngay dóor.
Waaw.
Sonko fi ne wóor na ko ne ah, la fi amoon bu amaatee, nañ ko defoon lañ koy defaat.
Waaw.
Mooy atte Mame Mbaye Niang ba mu toogee ca hôpital bi ne man damaa feebar, ba mu neex ko mu génn ne am naa rendez-vous ginnaaw suba, gars yi atte ko daal di koy condamné sans problème, dara jiwut, loola lay daw.
Waaw.
Moo tax mu jóg di def attaque, provocation lay def.
Ah,
Provocation bi mooy caravane de la paix. Caravane boo xam ne demandé wut li ñuy wax, xam nga dañuy wax ne mbooloo foo ko war a dajale war ngaa def demande.
Waaw.
Te xam nga ne ba muy ñëw ko daa dafa dajale mbooloo, dañ ne war nga ko yëgle avant 2 fan, n'est-ce pas?
Te it moo caravane la nag.
Maa ngi ñëw, caravane la.
Damay romb jàll.
Caravane la boo xam ne, waaw, xanaa loo xam ne xam nga du da ngay yëglu, du da ngay dem ne may leen ma ma def ko.
Waaw.
Danaa fi dajale mbooloo ginnaaw suba wala danaa fi jaar te mbooloo danaa fi dajale, léegi damaa bëgg ngeen indi ma ñu ko garder, ñu ma garder.
Dinaa fi dajale mbooloo, est-ce que dafay dajale mbooloo tamit?
Bu fa wutit mbooloo dajale na fa di wax dëgg Yàlla.
Waaw, xam nga mas naa wax ay jamono ne Yàlla may na ma ne bu ma génnoon fii léegi tey fii fees dell, maanaam fi mu taxaw léegi mu fees dell. Mais tey loolu est-ce que mën nañ ko comparer ak loo xam ne da nga ko préparé.
Waaw, xam nga boo seetloo nit Boo seetloo nit kilifa sax bu faatoo.
Waaw.
Mba raj lañ loo nit ñi nar a raj loo képp day yóbbee état bi ñu jël ay takk der yóbbu fa ngir question de sécurité.
Waaw.
Foofu laay waxee. Xam nga la question de sécurité boobu bii laa ne la.
Waaw.
Bu yëglu woon ñu defal ko ko. Déedéet, maanaam waroon naa yëglu pour ñu defal, xam nga yëglu wut.
Waaw.
Te mën naa yëglu te daana yëglu. Li tax yëglu wut mooy da leen di tappaas xeex. Te xam na ne bu xeexee, bu ñu xeexee physiquement mooy gagné.
Waaw.
État bi it comprendre na sa waay mi xeex la bëgg. Xam na ne bu ñu xeexee it mooy gagné, ndax ñoom mosuñoo songoo te état reculé wut. Ndax bokk na ci rek mois de mars bu ñu songooyee ku deltu ginnaaw.
État.
Biñ ne mandat dama ne ku deltu ginnaaw. État bi ñu négocier fan yee ca gannaaw mu ne am naa rendez-vous ginnaaw suba nag, kan moo perte? Du Sonko moo perte.
Waaw.
État bi loolu la comprendre fi ne. Fi ne nii boo gisee ñuy jéem a teg di barricade ak di ñàngal, li ñuy bañ mooy ñu ne waaw waaye dañ ko bàyyi légèrement muy tambaambalu nu ko neexee. Moo tax ñuy jéem a gaaw, dañuy cokkaas rek daw daw arrière at, cokkaasaat daw arrière.
Ñoom état bi.
Yooyu la ñuy def.
Wane ne am nañ doole daal.
Wane ne am nañ doole, waaw, yi mbëri di def.
Wane ne ñu ngi def ay action.
Xaas dëpp xaas dañuy xaas.
Waaw.
Waaye li sa waay bëgg moom, sa waay ñaanut Yàlla ñëw ba Dakar te jàppuñu ko. Loolu moom ñaanu ko Yàlla, julliwut gën julli gu muy ñaan Yàlla moom.
Ñëw ba Dakar te kenn teg ko loxo.
te kenn jàpp ko, Loolu ñaanu ko Yàlla moom.
Kon daal dafa bëgg ñu jàpp ko.
Ku ko jàpp la bëgg fi ne. Te xam naa ne état bi it xam na loolu moom. Téye seen téeméer xel xalaatu di ko jàpp moom. Duñ ko def, man maa la wax lii. Duñ ko def.
Duñ ko jàpp.
Déedéet. Duñ ko jàpp, xalaatuñ ko.
Waaw.
Parce que waaye li mu bëgg mooy ñu jàpp ko, coow li tàbbi géej. Nga xam ne balaa ñoo egg ci dialogue bi la 30, réew mi dem kawte, ñu ne ci leneen lu dul ab dialogue moom, ne ci leneen lu dul ay verdict moom. Foofu ne foofu loolu lay cherché fi ne. État bi it ñoom comprendre nañ loolu, moo tax dañuy xaas, dañuy arrière.
Pourtant ay manifestation ñi ngi am ci yoon bi de, maanaam fi muy dugg yëpp.
Ah, léegi te daanaka état bi boo gisee yiñ ci war a def comme ay moyens defuñu ko. Yiñ ci war a def Yiñ ci war a def comme contrecarré leen.
Bakkan bu rot tamit. Ay lacrymogène, ay bakkan bu rot.
Waaw, xam nga lacrymogène tey ci misaal.
loolu lañ daan gis ci Waaw.
Bu équipe bii ci koñ bi ak équipe bee daje woon fii bëgg a defante, xaw lacrymogène tàkk.
Waaw.
Ngir disperser la, ngir disperser foule bi.
Waaw.
Xam nga Ah.
bakkan bu rot na.
Waaw, bakkan Bu rot bi moom jotaguma ci liñ ne moom moo tax bakkan yi rot.
Bakkan bu rot nag.
Xaw ma ne lii mooy li tax mu dee, comprendre nga?
Waaw.
Waaye ñoom daal wóor na ma ne liy tax ñu maintenir la situation ba ne caravane du fi amee moom, defaguñ ko.
Waaw.
Li tax defuñu ko mooy dañ koo ñemewut.
Waaw.
Tey buñ ko defee duñ ko réussir. Te sa waay day jaar seen kaw jàll. Te xam nañ ko bu baax.
Waaw.
Fi ne nii xam nga ni ñu koy def. La Xaadima Jaxate Kala waxoon Lat Joor ci Sëñ Tuubaa rek. Xam nga Lat Joor bi mu nekkee ci tundu Kajoor bi yilif ko, Sëñ Tuubaa ne ci biiram. Xam nga saa kon moo ko war di gouverner.
Waaw.
Mu am problème ak Sëñ Tuubaa. Amee problème mu di ko convoqué, di ko wool Sëñ Tuubaa nu mu la dem. Man léegi day xeex ak moom. Xaadima Jaxate Kala nag waa man de bu doon mën a doo xeex ak moom, ndax boo xeex ak moom, moom ab sëriñ képp la, bu la gañee dana am ndam. Tey boo ko gañee dañ la yedd na ci buur boo xam ne dara du yitteem lu dul xeex ak sëriñ yu jàngale Alxuraan. Mu ne ko yow nga ñaay li saw xas la, perte bi saw xas la. Lat Joor ne dënd mu ne ko waaw, man daal li ma gis mooy léeg-léeg nga gis baykat boo xam ne day am ab janj ci biir ab toolam.
Waaw.
Fi ne janj ba du ko mën a rijj ba mu ñoral ko dara, ba mu ñoral ko dara. Te bu ko fa déggee du ko tey góob.
Waaw.
Kon daal nañ ko def ne janj bi ci tund bi rek, nañ koy romb nii di ko wër rek.
Di ko wërloo. Di lijjanti seeni mbir feneen te ba ko
Li jënd te ba ko fi. Ousmane Sonko foofu la gaa yi toll.
Léegi Waaw.
Gaa yi ne ab janj la ci seen tool bi fi ne. Nii lañ koy dégg rek, ñoom fi ne nii xalaa duñ ko bay daal, xalaa duñ ko sax.
Ah.
Léegi nag Patriote yi, li Sonko waxoon dinañ ci bàyyi xel.
Waaw.
Muy mbirum Sonko, li muy waxee.
Waaw.
Ak li muy wax. Ku ko ci toppandoo da nga dem prison, te moom du dem prison ndax moom am na sécurité.
Waaw.
Moom du dem prison. Moom yi muy wax nii, xam nga ne man ku ko fi wax, ah, da ngay dem prison.
Waaw.
Ko wax da ngay dem prison. Am na ñu waxu sax lu ko jege te dinañ prison.
Waaw.
Moo tax ci waxee nam bu leen ko ci toppandoo. Ndax am na lu ko may man ko wax. Ci misaal ki sant, ci misaal Macky Sall muy sant Sall.
Waaw.
Ak ki sant sant bu mu ko mën a kale. Man na ko kale nu mu ko neexate, boo ko yóbboo ci article 80 du marché.
Waaw.
Du marché. Parce que lu aada la ci réew mi.
Waaw.
Xam nga ma la wax. Maa ma sa dégg Fallou Cissé, Yàlla na ko Yàlla yërëm, di kale Ablaye Wade, ki ñuy wax Fallou Sène. Bi ne dunya daal na ko man du ma ci dugg ndax yow doo, ndax yow am na loolu ko may te man mayuma ko. Xam nga la?
Waaw.
Voilà, ndax yow Cissé nga sant, ma sant Wade, man nga ko kale, man nag Sène laa sant. Su ma ko waxee man article 80 naa dal sama ko, te yow article 80 mënu laa gàllankoor ci saw kàlla. Xam nga la? Aussi laa ñu sos noonu rek la demee mbir yi moom noonu rek.
Tey mi ngi ci yoon bi di ñëw, yaa ngi ne provocation la nekk, mais mi ngi ci yoon bi di ñëw. Suur bi mu nga xam ne moom ci la déclaration woon, ci la déclaré woon caravane de la paix bi, wax ne dafay ñëw Dakar. Ñu gis koñam bi mu dëkk ci Dakar, ñu commencé di indi ay barrières ak yooyu. Jàppoo ne tamit loolu ngay wax naan mënta am, bu ñëwee ba egsi ci Dakar fi nga xam ne mooy capitale bi, mbir yi du changé.
État bi daal bu ñu ne ko ñëpp tee.
Waaw.
Nañ laa def la ñuy def, këram lañ ko jame.
Këram.
Këram képp lañ ko
Comme niñ ko defoon ci tribunal, yoonu tribunal.
Waaw, dañ ko yenu rek yóbbu këram. Sonko moom, xam nga yow koo xam ne kaay wuy ji képp.
Waaw.
Dégg nga? Ba bu sa procès amee nga ne da ngay wuy ji, da ngay wuy ji képp. Tey gi nga Sonko li mu defee Casamance, état bi nañu wut seen spécialiste suñu xalaat ci de.
Comme niñ ko barricadé noonu.
Waaw, nañ ci xalaat.
Waaw.
Booy Casamance la ñuy def. Aw jàng la de.
Ci naka?
La ma leen waxoon ne yonent bi dana bu leen jàngal seen doom aw fen.
Waaw.
Fi ne nii waa Dakar.
Waaw.
Booy yi seen xel day dem ci kenn duñu ko yàq. Na waa Casamance def ba génn ci mën nañ ko def. Moo tax mbiri état na ko apaisé, bu koy wax di ko waxaat. État na apaisé situation yi mooy.
Waaw.
Macky Sall na xam ne mënut a nekk candidat, mu génn ci mbiri. Man de maa ngi gën ci Yàlla ak yonent bi ne.
Waaw.
Ne ay mbooloo yu dul jeex dee nañ de, alal yu dul jeex yàqu na, waaye Sonko bu jëloon président, bëgg fitnaal Macky Sall, dana bari ñu ànd ak moom ñoo xam ne duñ ci d'accord.
Waaw, ci d'accord fi final gi.
Waaw, dana bari ñoom duñ ci d'accord, te duñ ci d'accord jooju, bu ñooñu bu ñu taxawee affiché wu, Sonko dana teggi tànkam. Wala bu teggiwul tànkam dana ko yàqal lu bari. Wala Macky Sall problème boobu bu mu ko am. Déedéet. Bu am problème boobu.
Ñi wax naa mënatut a génn par la grande porte fi mu toll nii.
Weesuwut.
Parce que fi mu xas a jaar ak askan Waaw.
Ah kay, weesuwut nga sëñ Fallou. Ñun situation yi ñu dëgmal nii, ah, am liñ bëgg te duñu xeex ak am liñ bëgg xeex, lan moo ci gën? Am liñ bëgg te duñu xeex moo gën.
Moo gën, waaw.
Di dox a dox a dox ba jël nguur gi démocratiquement.
Waaw.
Développé suñum réew démocratiquement. Ay milliers de personnes te duñu dee. Ay milliers de personnes kii wuñu, laago wuñu, amuñ benn handicap. Lan moo gën? Parce que war xam dañuy wax ne maam guerre, xeex.
Waaw.
Wala benn dañuy wax ne ñoom yoo ñaari voie bu ñu fi nekk, yoon boo ci jaaree jaar ci forcing am li nga bëgg.
Waaw.
Waaye yoon boo ci jaaree itam moralement am li nga bëgg, dañ ne boo bàyyee moralement jaar ci forcing amuloo xikma. Parce que moral Da nga dem ba am li nga bëgg te coow du jib. Forcing nag, boo amee li nga bëgg itam coow jib na. Moo tax man tey moom bu retiré woon ci mbir yi.
Waaw.
Delluwaat ca lam nekkoon, mooy ni ko ñu bari di woo nag. Te ñu ko ciy woo déglu ci kenn. Waaye damay ragal bis bu leen ci bëggee déglu, déglu weesu.
Waaw.
Mooy état bi na xam ne 8 mois moo ko ci dese. Bu neexee moo ko ci dese, bu naqaree moo ko ci dese. Par force dootuñu jiite. Ilaa yawmal xiyaama dootuñu jiite. Jiite nañu ci sansam, jeex na ci suñu diggante ak moom. Yawmal xiyaama dootuñu jiite. Waaw. Te fa ñu yéene mu ñuy tànnal ku ñuy jiite. Nañu bàyyi, ñun ñoo ko tànnoon. Ñu tànn keneen ko ñu doy, ñu ba ko ñu teg ko fi. Tey wallaahi rabbil kaaba, ku naa fekkut xam nga ne Sonko moom la nit ñi taamu. Ku naa fekkut laa wax de.
Waaw.
Xam nga ne moom la nit ñi taamu.
Waaw.
Léegi nag ku nit ñi taamu cim réew, nan ngay doxee ne du bokk ci élection, nan ngay taxawee di ko xaañ mu droit de circuler cim réew? Parfois nit day ne ci réew du fa tekki dara, waaye bu nit ñi xasee ba na ko Yàlla ak yow, par force da nga ko war a jàppee ku ko nit ñi jàppe. Mooy moom Sonko.
Waaw.
Noo ko Macky Sall boole ci yëf yi tax na ci la bokk.
Waaw.
Waaw. Bu ñu doon séddoo réew mi, bu amul 60 itam, bu amul dana am 60 de, lu mu néew la dana ko am.
Te Macky Sall ko ci war a boole.
Déedéet, par exemple mooy nit ñi xam nga ñoo ko ci boole. Macky Sall gëm ne bokk na ci, moo ci des. Gëm ne bokk na ci, xam nga xam na ne bokk na ci.
Waaw.
Gëm na ne bokk na ci, waaye nangu ne bokk na ci moo ci des. Mooy na bàyyi yim koy teg ak yim koy def. Waaw.
Marche Waaw.
gis nga réew mi. Dafa toog naan waaw, politiciens yëpp a yem ak loolu, waxi naa fekk dongu la. Politiciens yëpp a yem, waxi naa fekk la. Politiciens yi yem, gis nga leen ña nga ci seenub dialogue. Politiciens yi yemut, ñu ngi toog daxaar Sénégalais yi dimbali leen bañ mën a jot seen bopp ci seenum réew. Waaw, te ñun Sénégalais yi war nañoo sant Ousmane Sonko. Mooy démocratie fi ne ñu ngi koy am de, Macky Sall.
Waaw.
Yërëm mu ñu, waaye fi ne ragal nañ. Te ginnaaw Yàlla jëmmam a tax mu ragal ñu. Am na yu ñu daan teg.
Jëmmi Ousmane Sonko.
Ah waaw, jëmmi Ousmane Sonko tax. Keroog ba mu jàppee Ousmane Sonko ne yóbbu ci prison, mënu ci dara.
Waaw.
Keroog la Macky Sall gëj a tëj suñuy jàkk.
Waaw.
Keroog la gëj a tëj suñuy marché. Keroog itam la ñu gëj a teg état d'urgence.
Ah, Covid baa jeex na, Covid bi ñu doon
Covid ba tey ci ngoon jeexut. Covid jeexut ba tey ci ngoon.
Ah, mais ni mu meloon tamit.
Ah, na meloon ñett ñu trois cas lañ amoon.
Waaw.
Def état d'urgence, mu ne l'heure est grave.
Waaw.
Keroog ba mu ñuy tëjji àgg nañ ci lu par bis donc dañuy am lu ëpp trois cas. Kon nga xam ne loolu nekkul lu sérieux.
Mais loolu Sénégalais yi xeexaluñ ko seen bopp en dehors de Sonko.
Sénégalais yi ñoo ko xeex, waaye Sénégalais ñoo ko xeex, mënuñ ko xeex.
Waaw.
Mooy keroog suur bi nga xamee ne jàpp nañ Sonko, état d'urgence ba 20 heures dañ ko daan respecté.
Waaw. Waaw.
Keroog nit ñi dañoo burle ba 22 heures ba 23 heures. Te xeex ak alkaati yi. Ñoo xam ne fii état d'urgence amatu fi.
Waaw.
Confinement amatul. Parce que confinement yi da nga daan joxe heure, heure ba nit ñaa ngi génn di jaamaarloo ak yow. Fàtte nañ sax ne da nga leen a tëjoon.
Waaw.
Nga gaaw génn sa ministre ne date sàngam ci lañ koy dindi. Dañoo waroon di ñu tëj, dañu tëj, dañu tëj ba ñu loof. Imposé ñu ay loi, xëcc troisième mandat, toog def nekk ci la leen neex.
Kon te li nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko Waaw.
Moo tax dama koy wax di ko waxaat. Dama Yàlla dama ko ñëpp jéggal. Man de jàpp naa ne Ousmane Sonko jamono bii nu toll, nit jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu gën gi muy jaamu Yàlla. Waaw, man loolu mooy li ma gëm. Mooy ne ci biiru xeet yow lépp jàppante la, nga bàyyi lépp, gis na xeet yu sonn nañ, nga taxaw temm ngir lu leen ci génne.
Waaw.
Man jàpp naa ne jaamu Yàlla kaywul ak jaamu Yàlla gii muy jaamu Yàlla. Mooy nit ñi fitna ji ñu nekk di ko dunde, fitna yi diine. Ñu koy dund.
Waaw.
Fitna yi diine mooy te suñuy jàkk te joxuñu benn argument.
Waaw.
Suñ kilifay diine yi, ndeysaan, mu metti ci ñoom lool. Waaw, am nay jamono yëf yi doyoon na waar.
Waaw.
Doyoon na waar lool. Te kilifay diine dañu am niveau yu ñu àgg yoo xam ne man micro bii ma yor di wax lii may wax, ñoom duñ ko man.
Waaw.
Ndax ñoom tey am na ci kàddu yoo xam ne buñ ko waxoon réew mi day jaxasoo. Kon des fois ñooñu seen responsabilité wax moom faaw dañ koy segg di ko seet.
Waaw.
Xam nga la baax. Waaye moom waxtu wi nu toll fekk na aw nit woo xam ne not nañ leen ci notaange gu fort, mooy la na noteel gi day dañ. Lii mooy li Yàlla santoon yonent bi, bu na fi not jeex. Yàlla sax yonent bi nee na ko maa ngi lay avertir, bàyyil notaate ki nga bëgg. Yonent bi Yàlla wax na ko de: afa anta tukrihu naas hattaa yakuunu mu'miniin. Da ngaa bëgg daal yow di forcer nit ñi bañ nekk ay jullit. Loolu maa bañ, loolu bu ko def. Da ko istifham, da ko laaj, da ko ah ndax faa gi fasihatu kalaam la, fasihatul kalaam day rafetal wax ji.
Waaw.
Ah ndax fa anta yee yow Moustapha, yow da ngaa bëgg tukrihu naas, di forcer nit ñi, hattaa yakunu ba ñu nekk mu'miniin, di ay jullit.
Waaw.
Pour nga comprendre que ne Yàlla noteel da bëggu ci dara.
Waaw.
Wallaahu xaalibun alaa amrihi, wallaahu xaalibun alaa amrihi. Yàlla moo not ci mbir yépp, bëggul kenn koy notaate. In yansurkumullahu falaa xaaliba lakum. Ay yaxsurkum man zal lazii yansurkum. Mi ngi taxaw temb ci na fi notaango jógee. Nit mënu koo gën ak jaamu Yàlla fii nafsil waqt. Déedéet. Parce que ak jaamu Yàlla am, da koo jaamu Yàlla ci nit ñi.
Waaw.
Ca nag ci ay risque la nekk.
Risque yoo xam ne nit ñi ne leen ci jàmm nañ salaam mooy bu fekkee ne yéen suwaa ngeen wéy ci noteel ba faaw, fa la alhamdu, man fa sama ñàkk ne candidat amul problème. Bu ngeen ne suwaa ngeen nag dund ak liberté, man maa ngi leen dénk sama bopp. Loolu leer. Nit ñi nag am nañ ngor nag.
Am nañ ngor.
Ah oui, parce que ñi ngi def liñ mën itam. Moom Sonko.
Ñi wax ne dafa mel ni gars yi dañoo lase léegi nag.
Lay lay la ay bu ji nit ñi na toogoon seetaan nañ gis nga Omar Blondin Diop, da nga jàpp ne Ousmane Sonko mi da ko ëpp Pastef? Déedéet. Ëpp ko Pastef, gënu ko bëgg Sénégal. Kii dafa am sens dajeek ñu koy dégg, kee amul sens dajeek ñu ko dégg. Da ngaa jàpp ne Mamadou Dia, Ousmane Sonko mi da ko ëpp Pastef, da ko ëpp Pastef wala da ko ëpp ay gëm-gëm? Déedéet, ëppuñ ko, ëpp leen gëm-gëm. Kii dafa dajeek sensu nit ñi, nit ñi di ko dégg, di ko jàppale. Kenn nag daa amul loolu. Ñe moom dañoo dund ci dem ba jeex te gisuñ kenn ku leen jàppale, waaye teewul ñoom dem nañ ba seen bakkan des, ñu dem ba seen ab gis des ci.
Moom Mamadou Dia nag ko wax nañ ne gars yi taxawoon nañ pour xeex de, ndax nee nañ sax ci archives yi ñi nga xam ne fekk nañ ko, wax nañ ne ci manifestation rey nañ fi 100 personnes ci obélisque.
Mamadou Dia, xam nga kaam boo ci waxee. Daal nit ñi dañuy mer, loolu laa tax da nga koy wóoy noonu rek. Waaw, parce que ni mu demee woon mënee su ko wax daal. Waaw.
Ah waaw,
kon nga man loolu mënu ma ko wax.
Effectivement.
Waaw.
Waaw, pour jeexal rek, marche vers le palais bi Ousmane Sonko wax, te it muy déclaration bu ñu mësul dégg ci moom, ndax bañ fa bëggee woon a jëm ci 2021 bi, dafa wax ne bu kenn bu ñu jéem a jëlee Macky Sall fii. Waaye Macky Sall tey bu ñu taxawaatee jamono bii mu ne ñi ngi ci combat final jamono bii nag, dinañu jublu ci li nga xam ne mooy marche vers le palais. Lan moo changé waat ci diggante bi? Wala lan nga jàpp ne moo war a
Li ci changé mooy li ma la wax ci njëlbéen léegi rek, ne la moom gis na ne tëddee di nelaw, gaa yi dañ koy yeetal mu nelaw rek, ñu dox seen dox. Ñoom système bi ànd organiser seen élection, seen ki leen ndax ñu dem ko ñu
Mais ba ci marche vers le palais génne ji Macky Sall.
Xam nga loolu li tax mu wax ko, ma dama laa wax ne la sa waay ñaanut Yàlla yegg si Dakar te jàppuñu ko, ndax li mu bëgg loolu rek moo ko mën a may. Loolu itam ci maam ci kàddu la koy jaarale ak jëf. Fi ne marche bi jógee Ziguinchor ñëw fii, nga defal lu tax mu di ko def, mos na ko def. Ousmane Sonko marche yii mu daan def képp, gis nga ne dana am ci ay jafe-jafe lool. Nemmeeku tour bii nii organisé wutoon nii te mbooloo mil woon nii. Ay otom lay àndal dañ ci dëkk, waxtaan ak ña fa nekk, waxtaan ak notable yi, waxtaan ak et cetera ak chef religieux daal di jàll. Noonu la te loolu amutoon benn engouement bii nii. Te état bi def na lépp ngir empêcher ko. Te li état bi daanaka dafa taxaw di seetaan. Man li ma wax xam naa ko, dañoo seetaan.
Jàpp nga ne nit ñi mu woo ne na ngeen ma fekk Dakar, muy tous les régions, jàpp nga ne dinañ ko fekk?
Defuñ li ñu war a def ngir Ah waaw, dinañ koo fekk de. Sonko mu fi ne moom nay wax jàmm rek. Waaye li mu wax nit ñi dañ ko def, ndax jàpp naa ne barki démb fii rey jàpp na ma lool. Ci benn beñam dugub fii nii ci mbedd mi, maire bi. Moom ngoon la daan jaay si. Ak keroog bi ko kee waxee, da koo jaral gont ñëw, da ko jaral xëy ànd ak ñaari doom di ko jaay, nit ñi ram ko di jënd. Te ma waxut kenn jëndal beñe dugub, dana moom da koo bëgg rek, da doon wax far dugal ko ci biir wax ca. Waaw, loolu nag damaa waxoon fii ne ñaari Yàlla koy def. Gis nga jamono bu ne Yàlla day indi koo xam ni nit ñi dañu koy déggal. Waaw, kooku nag ñuy déggal, Yàlla na doon nit koo xam ne jariñ nit ñi ko tax a jóg. Te moom nag jariñ boppam bu taxoon a jóg nag day ànd ak système ba. Am na fa place de. Bu demoon. Lay lay la bu ne premier ministre laa bëgg suba suba Amadou Ba wàcc. Te Amadou Ba ak Macky Sall du ñu réer, du ñu am benn problème.
Ci wàcc gi.
Maa la ko wax.
Ndax ñoom ñëpp ko bëgg.
Ñëpp ñëpp bëgg loolu. Ñoom dañoo bëgg mbir yi nekk ci jàmm ak salaam. Waaye dañoo bëgg mu amee noo xam ni coow du jib. Gis nga dialogue bi ñuy woote nii. Sa waay. Maa ngi koy moytuloo bu baax a baax a baax ci dialogue bi.
Kan moo?
Dialogue bi moom Sonko lu mu man ci dénoncé dialogue bi ne ay tappale la, lu mu ci mën na ko def. Ak bu ko ci Barthélémy dee xas ak ku ko ci mën a xas na ko dénoncé. Loolu ñun xam nañ ne Sonko sonn na lool, xam nañ ko de. Xam nañ ne ñëpp àndal sonn nañ, xam nañ nit waa réew mi sonn nañ. Comprendre nga? Waaye am na ci coono yoo xam bu ko nit nekkee, na nga koy solutionné mooy fexe mu jeex. Borom xam dañu ne garab gooy bañ a nelaw wala keppaar gooy bañ a nelaw, nee nañ bu fa serlu. Boo fa tëddee di serlu noppal rek, bu la fa nelaw fekkee xamal ne yaa kenn nelawul, yaa nelawal sa bopp. Waaw, mooy moom dialogue bii bu amee moom du ci bokk te du ko jariñ dara. Bu fexee ba bokk ci nag, man mën naa doon candidat moom, man wóor na bu restreindre.
Surtout wàllum amnistie bi, man amnistie bi moom bëgg naa ñu wax ci bu baax a baax moom.
Amnistie bi danañ ci ñëw, danañ ci ñëwaat. Danañ ci ñëwaat. Waaye
Amnistie moom pour bëgg ñaari nit bokk rek, maanaam liñ fi jotoon a luubal lépp nga maye ko phrase noonu.
Amnistie moom, sëñ Fall, danañ ci ñëw. Waaye amnistie bi kenn Macky Sall da ci am intérêt. Intérêt.
Mais réew mi, waa réew mi tamit, population bi.
Waaw, moom li tax mu bëgg mu am.
Waaw.
Gis nga bépp président.
Waaw.
Xam nga suñ président, ñun suñu dëkk yi daa doon dëkk yoo xam ne dafa yàqoo yàqu ba yàqu yaxeet.
Waaw.
Ndax dañ lay may ay yoon yooyu mën a jaar ngir sàcc, may la yoon yoo xam ne boo sàccee raw.
Waaw.
May la yoon yoo xam ne boo sàccee ba raw, kenn dootu ko tuddati, wala ku ko tuddati yoon jàpp ko.
Waaw.
Yooni sàcc mooy ñu may ci misaal inspecteur impôt et domaine bi mu mën a dem ci benn entreprise di ko auditionné, dem defal ko yoo xam ne dana ko may mu jot xaalis.
Waaw.
Xam nga. Loolu am na lu ñu sécuriser mbiri du mën a ne, ndax boo demee Amérique ay expert impôt et domaine ña nga fa, te loolu mënuñ ca mënta am ndax contrôle ba sévère ci wàllu xaalis.
Waaw.
Lu fa am, xam nga. Parce que loi yi moo ko encadré bu mu wér. Ñu ne suñu loi dafa amul encadrement yu baax. Ñi ñuy dénk loi yi sax mooy loolu. Comprendre? Waaye ñu may la itam soo jëloon tey 1 milliard, nekk benn autorité, man nga koo yóbbu ci banque te ca du jib.
Waaw.
Te bu doon réew yi nga bëgg dugal milliard ci benn fan, da nga wax lu set.
Lu wér.
Nga xam ne benn autorité boo xam ne fii sénégalais la. Amérique jàppoon nañ ko fi.
Waaw.
Ngir sàccul de, nit ñi waxuñ, xamuñ ne sàccul, sàccu fa de. Dafa dugal xaalis te fayut, te fayut. Maanaam dafa fayut kii bi. Xam nga xaalis booy dugg ne day fay dédouanement daal.
Waaw.
Loolu la fayut. Problème fisc la fa am. Mais sàccu fa xaalisu jàmbur, problème fisc la fa am.
Waaw.
Comprendre? Léegi loolu li nga ciy dégg mooy boo paree nag yow ñun ñu may la nga mën a koo denc ci banque. Xam nga boobu mooy ñaareel, dañ lay ubbi buntu nga sàcc.
Waaw.
Boo sàccee am fa raw, waaye dañ la ci dolli leneen. Mooy boo sàccee ba raw ba pare.
Waaw.
Indi la amnistie, ku ko tuddati dem, ku ko tuddati rek yoon mën na laa topp.
Waaw.
Loolooy amnistie bi. Macky Sall dafa ami gars yoo xam ne dañoo luubal xaalis.
Waaw.
Moom loolu mooy intérêt ci amnistie bi. Deuxième intérêt bi mooy gars yii bu leen amnistie wut ñu wéy di ànd ak Sonko, doole Sonko dana yokk, te bu ma Sonko songee du ma doy, te ñoom ñu doon président moo ëpp ci man yërmande Sonko mu doon président.
Waaw.
Wala na ñëw yàq sa yàq langue yi. Ñoom Barth tamit li ci seen kay li ci seen intérêt mooy ñoom nañ doon candidat rek. Kon ñoom Sénégal taxu leen a jóg. Ndax Sonko fi ne nii bu nangu woon dialogue bii nii, bu doon moom doon candidat képp moo ko tax a jóg.
Waaw.
Day dem dialogue bi moom. Buy dem muy am.
Effectivement.
Buy dem di doon candidat. Ñi candidat képp tax a jóg ak seen bopp dem nañ. Te boo déggee ci waxee Barthélémy Dias nee na bu dikkul di doon candidat, kon déjà Barthélémy jot na ay garantie ne bu Sonko demee doon candidat. Parce que bu ko jotutoon du ne bu demul du ko doon, dema ko way tax a doon na dem.
Waaw.
Xam nga na baax te sa waay xam na ne bu demee doon candidat, waaye sa waay gis nga ay militants yi mu àndal.
Waaw.
Dañoo bokk tamit militants yi système bi. Ndax militants yi mu àndal dinaa la jox benn explication, xam naa ne da waxtaan waa ngi bëgg gudd. Waaye man ma tëjee ko. Wala tëjee ko.
Waaw, tëjee ko rek, tëjee ko rek.
Très bien.
Xam naa bëgg naa ñu laal ci wàllum ñaan gi tuuti sax waaye.
Ah, baax na, man mën naa nekk.
Pour égaleel foofu rek.
Man mën naa nekk.
Waaw.
Maanaam jëmmi wàllum système bi, maa ngi fàttali kii bi sax.
Waaw, li ngay wax naan Barthélémy Dias bu taxawee ne boo ñëwee ci dialogue bi.
Waaw. Voilà, dama wax ne wàllum
yaa ngi doon waxaale aussi naan militant yi bokkul ak militant yi.
Militant yi système bi ak militant yi Sonko dañoo différent.
Waaw.
Te dinaa la jox benn explication. Ci lan bi yaa yi.
Waaw.
Ak ulama yi nga xam ne egg nañ si niveau yoo xam ne nit ñi daan nañ leen protéger.
Waaw.
C'est-à-dire mooy léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day woote ci yoonu Yàlla.
Waaw.
Ba nit ñi wuyu si ko. Nit ñi dem ba ca biir ñu découvrir ne kii da leen nax parce que day def benn erreur.
Waaw.
Ñu xam ne kii dafa bukki bu sàngoo deru bay la.
Waaw.
Ñu reculer. Waaye ña jot a dee ngir daa ko sàmm ak ña jot a ñàkk seen alal ngir daa wut ci moom Yàlla. Ñooñu daa leen ñàkk. Suñu Seex Faal Mbawar daa wax bu yéeme barki dem, dama ko seetaan ci benn waaye mu def ko statut, mu ne def ni ab jaam moom kenn dong la doon jaam muy Yàlla.
Waaw.
Ab neexalit waaye Yàlla laa ko jox.
Ku ma gën a jege Yàlla.
Ah, ku ma gën a jege Yàlla.
Waaw.
Xam nga daal, xam nga loolu dafa leer dèjà.
Waaw.
Kon dèjà ñi jegewut Yàlla moom duñu lekk alal Seex Faal Mbawar moom, wala kon da leen koy may wala mu sarax leen ko. Waaye du leen ko joxum neexal moom. Mooy addiya la ci jublu.
Waaw.
Donc doon joxum neexal. C'est-à-dire mooy Sonko ñoom nit ñi.
Waaw.
Ki ko topp daa bokkut ak ki topp Khalifa Sall ak ki topp Macky Sall. Ki topp Khalifa Sall ak Macky Sall da ko topp ngir ne damaa neex wala ngir bu faloo damay doon dara, damay am xaalis naa nga ma damay am lii ak laa.
Waaw.
Sonko nag ñi ko topp dañu ne kii nit la koo xam ne dimbal nit ñi te Yàlla tax moo ko tax a jóg. Koo xam ne Yàlla kese lay wër ngir dimbal ñu jóge ci coono. Kooku nag dafa aajowoo ñu jox ko suñuy bakkan ak suñuy deret comme ni ko saxaaba yi daan defee ci yonente yi. Parce que fi ne nii lii nit ñi def mooy li saxaaba yi daan def.
Waaw.
Mooy nañ ma ray ba pare door laa jàpp.
Waaw.
Loolu la saxaaba yi daan def. Lii nit ñi def moom la nit ñi njëkk ñi daan defal seenu nit. Léegi nag lii nii Ci misaal, ba ci Khalifa Sall àggee, ay militant dañoo toog di ko seetaan bañ tëj ko.
Waaw.
Ñu topp rajo yi wax. Parce que amuñ pas-pasab di ko défendre bay joxe seeni bakkan.
Waaw.
Kon ñooñu comprendre nañ ko bu jëmee ci ay dialogue wala muy tappale, xam nañ loolu. Moom man loolu du yàq seen diggante ak ñoom. Ndax ci misaal ñoom c'est dañuy négocier pour ànd daal.
Waaw.
Comprendre. Waaye Sonko ci misaal, gars yi dañuy dee ngir moom, di jooyee ngir moom, dépassé seen alal ngir moom.
Waaw.
Bu defee nii rek xaw a fo. Loolu lépp da ko ñàkk.
Du wér.
Waaw, da koy ñàkk. Moo tax moom li obligé ñëwee da ko obligé wut. Maanaam moom fi ne yoon wi mu jaar foofu rek la mën a jaar. Bu fi jaaree am li mu bëgg.
Waaw.
Fa lillahi alhamdu wa shukr. Loolu la ñuy gën a bëgg di ko yaakaar. Bu fi jaaree amul li mu bëgg itam, def na na borom def.
Jërëjëf. Ñu ñëw kon ci wàllum ngóora, bëgg naa nga ñëwal ma ci, su ko defee ñu jeexalaale ko. Dama ko mënta ñàkk sàkku ndax ñi koy laaj dafa bari. Nga indil ñu ay leeral ci wàllum ngóora.
Waaw, sëñ Fallou, wàllum ngóora daal moom damay faral di wax ne nit dina yor alal ju dul jeex. Yàlla xam na ne këram di rëngi-rëngi. Te xam nga luy tax muy rëngi-rëngi?
Waaw.
Ñàkk def ca këram la ca war. Lay rëngi, nga gis ko nit koo xam ne yorul ñaari dërëm.
Waaw.
Këram ne tekk. Moo tax nit di wuti na ci lay tax nga mën a yor kër ba pare jiitu. Lu nit di wuti itam na ci lay tax nga mën a yor kër ci ñaari boor. Mooy nga wér, wéru mën a yor sa waa kër. Ñu bari dañ ma koy jàmbat. Yàlla nag dogal na loolu xam-xam bu wóor bu leer ñu mën koo fajal nit ci lu mu ciy sonn. Am na fi moom te fajal nañ ko mbooloo mu dul jeex. Man de ngóora bu nit judduwaale wut mën naa ko faj. Ngóora bu nit judduwaale wut.
Waaw.
Ngóora nag yi ko waral yii la.
Waaw.
Rab dana koy waral. Waaye feebar it dana koy waral. Feebar boo xam ne tey jii boo demoon ci benn esthéticien, maanaam ab médecin, wala diagnostiqué ne la nangam ji ci sa deret, wala nangam ji ci sa sidit, wala nangam ji ci sa cerveau moo tax fonctionné wu.
Waaw.
Am na ci boo xam ne nag boo demoon ca moom amoo benn fonctionnement bu normal, bu la vérifié daan la am moo ne yow day dara wuru laa mën a tee.
Waaw.
Mën a wér. Ba def ba mën a def li nga xam ne mooy tax nit mën a yor kër.
Waaw.
Waaw. Moo gis nit ñi ni ñuy sonnee ngir amee million. Nu ko raw lañ war a sonnee ngir mën a yor ay soxna. Waaw. Parce que loolu moom mooy ba ñu ñëwee góor ak jigéen rek, loolu rek moo leen séparé.
Effectivement.
Ñu ñëwee góor ak jigéen, loolu rek moo leen séparé. Waaw, loolu nag Yàlla dogal na lu ci nit judduwaale wul mën nañ koo saafara. Parfois nga gis diggante buy yëngu, jigéen parfois mu am problème mu jëkkëram, damay tas, damay tas, du ko wax li tax mu bëgg a tas, waaye loolu dong la. Jigéen parfois mu ñàkk jox borom këram cër, ñàkk koo jox gëdd, te loolu dong ngay coow li. Waaw, te loolu, ah.
Ma ne wér na.
Waaw, te loolu rek ay coow li. Te loolu moom feek nit ki mi ngi koy doxaale.
Waaw.
Moom du sotti.
Lu wér.
Wàllum rab.
Waaw.
Dinaa ko ci ñambaasaale.
Waaw.
Dèjà li muy def ci yu mel noonu bari na. Mais indil nit wàllum tële ak a bari, ak a bari, ak a bari. Surtout nag kiy faral di gént di jaxasoo. Kooku moom ak a yomb mu néew kàttan mu daal ko. Mais fi ne même que kàttanam néewul sax.
Waaw.
Da ko war a anticiper. Gis nga mag ñi. Mag ña dara daawu leen jot. Waaye dañ daan ni ñuy encadré seen lekk ak seen naan ak seen nelaw, dañ leen encadré seen ngóor, seen ngóor ngir mu sax wér wéy te dara du leen jot. Nangam ak nangam jii day ku ko jëfandikoo, doo tële. Bis bu nga fekk ko ci xam-xam yi.
Waaw.
Dañ ko daan saxoo fu ñu toll. Moo tax daan am 80 ans nangam. Bu ñu waxee ñu naan lekk geeg naan, gis nga nit ki lekk goo mën a lekk.
Waaw.
Ay xam-xam yu koy lugg mi ngi fi.
Waaw.
Yoo xam ne boo leen naanee, loo mën a lekk da koy tas ba mu tasaaroo yàqu ko. Ba moom la mu bëggoon a liggéey ci say organe pour yàqu ko dootu ko mën.
Waaw.
La mu bëggoon a liggéey pour empêcher la pour ci jaxasoo dootu ko mën. Waaw.
Wér na. Kon sëñ Mourou, xam naa loolu am na solo, gàtt na, waaye dañ fay jaar rek jeexalaale waxtaan wi, la bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, noo ngi lay béggee yow itam. Waaw. Liggéey bi ñor na la lool, waxtu na ngay jógee Tuubaa dinu fekk fii. Waaw, yàlla na yàlla sàmm, sàmm seen bi rek.
Amiin, amiin.
Waaw, di jégalu nag ñi nga xam ne ñoo ñuy topp rek, seen connexion yi daal ñu ngi koy yàq, waaye ñu ngi leen koy jégalu.
Ndeysaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon dañ leen di sant, di leen gërëm, di ko sant aussi, di ko gërëm, di joxe dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan.